ليل قلبي للخطيات وقاتبتني بما يقول قبتي وازلت صدق وعد بالرقيب.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ci ëtt bi ñu baaxoo teewe ci bis bii tey di àllarba, muy jataayu mag ñi. Di jële ci nuyoo beeg ziar bi nag Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñ borom guddal fan yu te wéral cër yi ba yéeneeg naal yépp yegg ci kanamam, barke Xaadimu Mustafa. Waaye di nuyu itam sëñ Amdi Moodu Mbend Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba lu mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, suñ borom may ko kàttan du mu ko jëfee. Di nuyu askanu Mbakke Mbusoo beeg Fall yépp rek, di leen ziar. Waaye di am nag mbégte tey jii ci sunu gan gi nu am tey jii, muy sëriñ Cheikh Mbacké Beye. Sëriñ Cheikh Beye nag moom ci gàttal rek mën nga ne Cheikh Beye Daaru Xuddus yëpp doy naa yem. Waaw, jëmmi Daaru Xuddus ji dox daal tey moom laa la indil tey ci studio bi, te dana feeñ ci biir waxtaan wi incha allah. Waaye laataa loolu tam nag duñ ko mës a fàtte sunu mag ja, sunu wëllëre wala sunu xarit ba, sëñ Mangoone Caamam sëñ Muntaxa mi nga xam ne émission bi tey moo ko sosoon te suñu borom jële ko fi. Ñu koy ñaanal njëgalug Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe, barke Xaadimu Mustafa. Te njabootam gi suñu borom teg ci loxo. Ñu ngi nuyu njabootam gépp nag, njiitul sëñ Asan ak sëñ Muntaxa ak mbooleem soxna yaak doom yi jigéen ñi ñëpp rek, di leen ñaanal fa mu leen féetoon Yàlla leen fa Yàlla féete. Waaye di nuyu sunu kilifa itam, di sunu mag, di sunu maam, di sunu baay, di kilifa kër gi, muy Baay Sadda Jeng. Baay Sadda Jeng Daaru Xuddus, di mag mu bëgg lu baax, nga xam ne jotaay bii ay tànkam la ñuy doxe, ay aw làmmiñam la ñuy waxe, ay bëtam la ñuy xoole. Ñu koy ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem mag ñi nag, Mamadou Bare, Baye Ousmane Gaye ak mboolem mag ñi Daaru Xuddus yëpp, ñu leen di nuyu di leen ziar. Di nuyu kilifa kër gi di sëñ Modou Diop Thiat ak suñu technicien bi di sëñ Moussa, sëñ Fallou Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, ak sëñ Bilo di ko ziar bu baax, di leen ñaanal yokk ak yàgg rek. Di nuyu soxna Warxa ak mboolem ñi ci kër gi ak Baye Cheikh Gueye Yàlla ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Comme noonu leen ko waxee ci tàmbali bi rek, sunu ganu tey mooy sëriñ Cheikh Mbacké Beye moom Daaru Xuddus, foofu doy naa yem, bokk ci mbooloom ay Bayil Xaddim mu bi nga xam ne sëñ Moustapha Mohamed moom sëñ Mbacké soxna Lo moo ne ca bopp ba, mu yor ci responsabilité yu rëy yoo xam ne xam naa ko ci commission culturelle bi. Ak jotam nag xam naa sax mayu ko lii, waaye dafa fekk na dañuy wax ne koo xamul noo koy def rek moom moo lay moom mooy li ci am. Man ñaan li ñaan gàtt nga ba mënuma laa burunglu, nga njool ba mënuma laa tëb, moo ko dal. Waaye xam naa ne ak jotam mayu ko, ak jegeem te mayu ko ko. Waaw, ndax Yàlla dogal na fa mu bàyyi ko te Daaru Xudoos sori na lool, waaye naka ma ko wax mu dagg yiteem yépp ñëw. Kon loolu na nga ko ci sant di ko jéggul ci coono yi, waaye xam naa ne liggéey sëñ bi rek moo ko tax a jóg. Kon sëñ Cheikh, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la rek, xam naa ñu jox la nga nuyoo ba noppee ñu tàmbali ci wax tàmbali waxtaan incha allahu taala.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin altahirin Wa ala asna xuddaamihi maan Cheikhina Alxadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu kilifa kër gi ma bàyyi ko, Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Moussa al Karim. Di nuyu mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo sës ci moom rek, sëriñ Cheikh Madina, sëriñ Abdul Fattah. Di nuyu sama wasila itam ak ziar sëriñ Moustapha Mbacké Mouhamed. Di am mbégte bu baax Mahmoud ci invitation bi, di ziare borom kër gi, di ziare technicien yi, di ñaan Yàlla, Yàlla jalaaluhu kër gi, borom kër gi di ko Yàlla ko sama borom defal tawfiq ak taysiir.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu matale boobu yi. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu dugg ci jotaay bi ak jàmm, al bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Cheikh, ginnaaw boo nuyoo ci nuyoo bu matale boobu yi, tubaarkalla, tey mel ni jotaay bu mag ñi dafa indi tey jii mat mag mu mat mag. Waaw, mag mu mat mag la jotaay bi indi tey jii, ndax loolu sëñ Bay Jaxate waxoon na ko. Sëñ Bay Jaxate ba muy dénk Cheikh Abdoulaye daf ko ne: toppal sa mag Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mot mag mat mag la, mat ñépp sëriñ te du wor. Kon jooju mag mat na mat mag. Kon jotaay mag ñi tey indi na tey mag ci ëtt bi. Sëñ Cheikh, ñu ñëw tey ngir waxtaanee jëmm ju mag ju tedd jooji muy Cheikh Moustapha al Karim. Sëñ Cheikh, ci suñu tàmbali bi laaj ñu lay laaj kan mooy Cheikh Moustapha al Karim. Bismillah.
Waaw, sëriñ Mahmoud, Cheikh Moustapha, buñ ma laajee mooy kan, damay gëlëm, ndax doo xam fooy tàmbale, doo xam fooy yem, ndax day jëmm joo xam ne daa fees dell àdduna, fees dell lislaam. Kan mooy Cheikh Moustapha? Mi ngi mel ne ñu ne la ana asamaan si, doo xam fooy joxeñ, waaye mi ngi mel ne ñu ne la biddiw yi ñaata la, doo xam mukk ñaata biddiw la sama borom sàkk. Ba tax na laaj bu xaw a diis la, waaye nag bu ñu la woon ana asamaan si, foo joxoñ rek foofa mën naa tontu laaj bi. Sëñ Mahmoud, Cheikh Moustapha day jëmm joo xam ne ju mat a waxtaane la, ndax day modèle yoonu murit. Dama mas a dégg ay kilifa, ay mbàkke mbàkke lañ, ñuy waxtaan, ma dégg ñu ne ñaara ngi nii ñoo xam ne yoonu murit nuñ cee ñàkk. Ku jëkk ki mooy Cheikh Moustapha al Karim, ka ca topp mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. La tax ñu wax ko mooy dañ ne li tax ñu ne Cheikh Moustapha mënut a ñàkk ci yoonu murit mooy sëñ Modou Moustapha moo xamal mbàkke mbàkke yi nan la mbàkke mbàkke war a liggéey la sëñ Touba. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall tam moo xamal taalibe yi naka la ab taalibe war a liggéey la sëñ Touba. Ñaari exemple yooyu nag, ñaari modèle yooyu, ñaari repère yooyu ci yoonu murit mënutoon a ñàkk. Moo tax nag sëñ Mahmoud, ñu ngi waxtaane jëmm ju mat a waxtaane, responsable bu rëy boo xam ne képp koo xam ne, damay wax ne képp koo xam ne responsable nga, moo xam président de la république nga bilig nga, moo xam ministre nga, moo xam gouverneur nga, moo xam directeur société nga, ba ci sax Nga nekk directeur, président daayira, ba ci nga nekk sax borom kër rek, war ngaa gëstu jaar-jaar Cheikh Moustapha ba xam moom li ko Yàlla dénkoon mu yilif ko, nan la ko gouverner, ci ban politique la doon dox, nan la yore yoonu Sëñ Tuuba wépp wépp gannaaw sëriñ bi, te dara dara yàqu, dara mejjut, nu mu def ba boole njabootu Sëñ Tuuba gépp ba ñëpp topp ko, te amoon ci mbooloo mu bari mu ko féete ak mag na, te Sëñ Tuuba duy leen bañ fees dell. Noonu ban man xel, ban politique, wan yoon la Cheikh Moustapha jaar ba sol ñëpp ci menn mbedd ba ñëpp topp ko, mu jiite yoon yu organisé ko, teg ko foo xam ne foofee rek la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Kon jëmm jooju ci tënk mooy Cheikh Moustapha al Karim, di taawub sëriñ bi, sëriñ bu mag bi, gane àdduna 1888 fii ci Daaru Salaam. Maa ngi ziyaare barab bi, waaye di ziyaare itam xalifa maam Cheikh Anta bi nga xam ne moo ko fi nekkal, di ziyaare njabootu maam Cheikh Anta gépp. Dëkk bu tedd boobu, pàkk bu sell boobu, ci Cheikh Moussa gane àdduna 1888, ci am na ñu wax ne junjuk maam Cheikh Ibra Fall ci la Sëñ Tuubaa demee Daaru Salaam. Am na ñu ne da ko wax ne ko dafa suñ maam Cheikh Ibra Fall moo ko junj ne ko sa yara dal gii la dal, ndax boobu ñëm njëkkaam ñëpp dañoo dem. Gis naa pàkk boo xam ne soo fa demee dana dañ. Am na ñu wax loolu. Ba mu fa demee itam ngir seex sëñ bi am na fu mu tegoon Cheikh Ibra, xam na ne góor Yàlla, nitu Yàlla la. Ba mu fa demee itam la mu waxoon noonu la amee. Fa la Cheikh Moussa mii gën a àdduna, wala fa la Cheikh Mouhamadul Fadal moom rakam gënee àdduna. Kon jëmm jooju mooy taawu Sëñ Tuubaa. Kon Mahmoud mooy alxalifatul awal itam bi Sëñ Tuubaa jógee itam moo ko njëkk a wuutu. Organisation bii xew ci yoon yi ba léegi itam moo ko fi tëral. Kon kooku ci tënk rek mooy sëñ Modou Moussa.
Baarakallah sëñ Cheikh, am na solo, tabarakallah. Mu mel ni kon su ma la déggee sëñ Cheikh, day mel ni kon loolu wolof naan tegale bu jubee ba jiitoo jub feeñ na ci biir waxtaan wi. Mu mel ni li nga xam ne li ci gën a yéeme mooy Cheikh Moussa ci la wuutu sa baay xewee, ndax jëkk Cheikh Moussa ku fi Moussa bàyyi ko sar kafalaat nekk ñaare wuutu sa baay. Loolu moo xewoon ba ci feeñ na ci borom sàmm mi. Wax nañ ma bi mu fi bàyyi ko maam Thierno Birahim moo fi nekk ci kër gi ba bi muy dem ñu bari yóbbaale leen, ba man mii ki ñu ma tuddee muy sëñ Mahmoud foofu la yaroo ci Darou Mouhty. Boobu looloo xewoon. Nga xam ne kon moom kon indi na lu bees loo xam ne moom wuur sa baay moom ci Cheikh Moussa la xewee. Comme ni nga ko waxee itam, fekk baay yoo xam ne itam ñu ngi sa wet ak ay taalibe yoo xam ne duy nañ leen bañ fees, nga fas yéenee jiitu seen kanam te dara yàquwut. Loolu moom, loolu sëñ Cheikh, loolu li nga wax doy na royukaay. Kooku moom ku ci royu ku ne war nga ci doy na royukaay. Yàlla na ko Yàlla fayal. Mu mel ni Cheikh Moussa, sëñ Cheikh, dafa mel ni maanaam loolu mu santoon njabootam ki muy sëñ Mbàkke Madina ak sëriñ Cheikh, daa mel ni ci la doon dox. Muy lan? Defar sa jëmm ji ba ku la gis bëgg la, waaye defar sa jikko ji ba ku la mel du la mën a ba. Loolu daa mel ni moom dénkoon na ko ñoo yaay, xam naa ci la doon dox. Waaw, ndax loolu wax nañ ne dénkoon na ko sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Mbacke Madina, ne leen na ngeen defar seen jikko yi, seen jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen, waaye na ngeen defar seen jikko yi ba ku leen miin du leen mën a ba. Loolu boo ko méngalee ko li ko sëñ Bay Jaxate wax rek ne ko yaa yeewu, yaa mën a yeewoos gor ba dootu fa jóg, teraanga ngay yeewe as gor pinti panta nga ma. Kon xam ne kon teraanga ji moom la téewoon nit ñi suñu sax. Waaw, mbeddum Mu ngoog, mbeddum teraanga.
naan moom leen sax.
Nit nag moom li ñuy wax ne boo ko bëggee koo teral, koo teral teral ko. Waaw, waaye koo toroxal toxal ko. Kon mel na ni moom teraanga la. Te suñu Cheikh, man li ma gën a yem Cheikh Moussa mooy li ñu wax ne maanaam nee na diirub li mu fi toog mosut a jëfandikoo baatin mbaag wilaaya, am xel rek, xel mu rafet daal ci la doon dox. Ba tax na am xel mu rafet, sëñ Cheikh, Yàlla na ko Yàlla defal, waaye mooy lépp, mën naa yor àdduna, mën naa defal àllaaxira ëllëg. Gannaaw bu loolu jàllee, sëñ Cheikh, ñu bëggoon na la xam maanaam sëñ Cheikh Moussa ci nekku sëriñ bi, yan responsabilité la yoroon? Loolu bëggoon naa ñu dugg ci, incha allahu taala.
Waaw, sëñ Mahmoud, li nga wax noonu principe la woon ci Cheikh Moussa, ci la doon dox.
Te dénkoon ko ñaari doomam yooyu di sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Da ngeen defar seen jëmm yi ba ku leen gis xemmeem leen. Te defar seen dëkkuwaay yi.
Waaw.
Ba ku fa ñëw sa yàkkamti faa dellusiwaat. Te defar seen jukki yi ba ku leen miin doot mën a doot nangoo tàggoo ak yéen.
Allahu akbar.
Loolu boo xooloon sëñ Mbàkke Soxna Lo, mos may xool benn photo ba yàgg ma ne ndénkaanoon Cheikh Moussa lépp feeñ na ci photo sëñ Mbàkke bi.
Wér na.
Boo xoolee sëñ Mbàkke, xool jëmm ji, xam ne ko fonk jëmmam la.
Fonk jëmmam, dëgg la.
Waaye boo xoolee kër gi mu toog, salle bi mu toog, xam ne ko defar dëkk barab bi mu dëkk la.
Dëgg la.
Waaye boo xoolee kanam gi, xam ne ko rafet jikko la.
Macha Allah.
Lu ñett yëpp da ko daje na ci jëmm ji. Waaye Mahmoud, sëñ Modou Moustapha responsable la woon boo xam ne sëñ Tuubaa da ko teel a responsabilisé, daf ko teel a wóolu, ndax xelam mu rafet ak niteem. Wax nañ ne sëriñ Mansour Sy mu baax ma daana yéem nit ak Cheikh Moustapha, nit gi daana ko yéem lool.
Sëñ Mansour mu mag ma.
Waaw, sëñ Mansour Sy mu mag ma, Alaaji Malick Sy.
Bal xaw mi, waaw.
Daana wax naan Cheikh Moustapha daana yéem ak nitam ak niteem, ni mu nitee woon daana ko yéem. Nite googu nag mu nitee te am ci dimension bu kawe kawe ci nite, nga xam ne adduna bi daal dëgg-dëgg koo mën a comparé ak Cheikh Moussa ci nite moom doo xam kan la. Ci la gouverner mboolem li fi sëñ Tuubaa bàyyi woon, waaye nag ci la ko sëñ ci la moom la sëriñ bi seetlu woon ci moom ba fépp foo xam ne jëmmam jaa ko fa doyoon moom sëriñ bi ci ak nekkam te mënu faa dem, Cheikh Moussa la fa daan yebal. Diirub li nga xam ne sëñ mag bi mi ngi cëyeen, mboolem foo xam ne sëriñ bi bëgg na faa cam dem ci diggante Njaambur ak Kajoor, Cheikh Moussa la fa doon yebal. Mu doy ko ci sëkk, mu jëm joo xam ne doo xeeb daraam, doo xeeb ak niteem, waaye doo xeeb itam personnalité am. Doon jëmm ju civilisé ju yéeme joo xam ne xam nga li ñuy wax tarbiya ruuxiya. Sëñ Modou Moustapha ma ngi ko defee Gànnaar, mook Cheikh Mamadou Fadal rakkam ju baax ja, ñu ngi defee tarbiya ruuxiya, sëñ Tuubaa ngi leen ko defalee Gànnaar. Tarbiya ruuxiya mooy maanaam jël nit ki taxliya ko ba noppi wëlbati ko taxliya ko. Taxliya mooy génne ci jëmm ji lépp luy gàllankoor ab doxam jëm ci Yàlla, nga génn ko, raxas ko ci moom ba mu set wecc. Loolu mooy taxliya. Ni ngay fekkee ndab lu xaw a yoo xam ne daal mëneesu ci def aw ñam, nga raxas ko ba mu set, loolu mooy taxliya. Taxliya nag mooy nga def ci jëmmi nit ki lépp luy tax ñu naw ko, lépp luy tax ab doxam gaaw, lépp luy tax mu mën a jiite mbooloo, lépp luy tax mu mën a jaxasoog nit ñi, lépp luy tax mu mën a yegg ci Yàlla. Loolu mooy taxliya. Ni ngay fekk ndab li nga raxasoon ba noppi, nga duy koog ñam wa nga ca bëgg a duy ba mu fees dell. Loolu sëñ mag bi mi ngi ko defal Cheikh Moussa ak Cheikh Mamadou Fadel ca gannaaw. Waaye bi ñëwee ci yéen nag, sëñ Modou Moussa moom fekk na li sëñ Tuubaa def ci moom àgg na ci moom ak gin woo xam ne melakaanu Baay Faal sax la mujj yor nag, di sol aw naawal ak a sëqal bopp bi ba mu sëq lépp, ba turu njañam woowu ñu koy wooye foofu la ko jëlee. Am bis nag ku baax ko woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Muhammadu la ko, noonu la ko daa wooye, Muhammadu, lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko bëgg a niru murid rek. Mu ne ko waaye nag yow ak nitee lañ la faggul. Ci la wate kawar ga nag, dindi naawal ba, tàmbalee sol yére yu civilisé yii nga gis ci moom. Nga xam ne tubaab bi sax dañ ko faawoon.
Ndax solaay gi.
Ci col gi.
Dëgg la.
Tubaab bi dañuy wax naan vraiment le marabout, il est très joli avec sa petite valise. Ndax maxtu moom daan takk, moo tax moom lañu tuddee petite valise. Civilisé googu nag tax na sëñ bi wóolu woon ko lool, doyloo woon ko lool ci di ko yabal ci bépp barab boo xam ne rek waroon na faa mën a dem moom sëriñ bi. Ci loolu yebal na ko ci ay barab yu bare bare. Wax naa léegi ni mu ko daan yónnee ci diggante Kajoor ak Njàmbur, nga xam ne fu mu fi bëgg a dem rek moom la yebal. Moom sëñ mag moom la yebal. Buñ xoolee mille neuf, sëñ mag bi mas na ko yebal Touba mboole kook Cheikh Issa Dieng ngir teen yi fi newoon ci dëkk bi taxawoon a sakk.
Lépp ñu sécurité ko, defaraat ko ba tee toon teen yépp normal, mel ni mu war a mel. Ci diggante boobu ñoom ñaar ci lañ sañ ci jenn daara joo xam ne ñu ngi ko sañ ca Guy Texe. Guy Texe. Sëñ, waaw, Cheikh Moustapha wutal ko ay jëwriñ yoo xam ne ñoo fa nekk. Sëñ Mouhamad Silla Ñaaxeen ca la bokk, sëñ Souleymane Guèye ci la bokk, sëñ Ibrahima Diouf ca la bokk, sëñ May Ka ca la bokk, sëñ Ibrahima Touré ca la bokk, sëñ Cheikh Baba Diop ca la bokk, sëñ Aliou Silla Guèye ca la bokk. Loolu responsabilité la bu ko sëñ bi dafa santoon, def na ko ci jamono yooyu. Bi ñëwee ba 1915, 1915 sëñ bi sant na ko mu tabax ay magasin yu ñuy dencee dugub ak gerte ci dëkkam bii ñuy wax Tindodi, muy Husnul Maab. Sëriñ bi jël sëñ Mahmoud, sëñ Mouhamed Sylla Ñaaxeen, mu nekk da jëwriñi daara jaara ja, jël sëñ Madou Mokhtar Njaay Nguri ak sëriñ Modou Fall Patar, yóbbu leen fa. Gannaaw gi dafa doog a yóbbu sëñ Ousmane Samb menn ca daara jooje. Ñuy dolli daara yi, di ko dolli, di ko dolli ba mot 10 daara, 10 daara yi tërbiya yoo xam ne dañuy bay gerte ak dugub, te lépp lu ca ñore nag, lépp lu ca ñore day daaj ak kees, day daaj ak gaal goo xam ne da koy def ñaari kër. Li nga xam ne moom la dong yi nawetoo liggéey, da koy jaay, def ko lépp xaalis, def ko ci génn kër gi. Li mu nawetoo bind ci ay kaamil ci loxo bu tedd ba moom ci jiñ boppam, mu def ko ca geneen gaal, geneen kër ga, daal di ëpp jël gaal gi nag yóbbu ko njaareem. Bu àggee day taaj gaal gi ci kanam ku baax ki, ubbi ko, jël loxoom ba tedd ba teg ko ci kaamil yi, ne ko sama liggéey a ngi nii. Jël loxoom bu tedd ba teg ko ci xaalis ba, ne ko liggéeyu fere yaa ngi nii. Noonu la jàppoo di ko liggéeyal sëriñ bi. Nga xam ne kon ci nekku sëriñ bi am na 10 daaray tarbiya ci tundoo di ñuy bay, mu yut ko baax ki, boole ko kaamil boppam yi nga xam ne moom la bind. Baye Cheikh Fall téere nee na bindal na sëñ Modou Moussa, bindal na sëñ mag bi 42 kaamil ci loxoom.
Allahu akbar.
Moo tax Cheikh Moussa daana wax, Mahmoud, Cheikh Moussa daana wax naan man sant gi ma sant Mbàkke, Mbàkke gimiñ la ci man, ak li ma doon ci sëriñ bi gimiñ la ci man, ndax lu ma am rek ñu ne waaw waaw, taawu sëñ Tuubaa kay mën na ko am.
Mënut a ñàkk am nangam.
Waaye bala ñu woon a xam man maay kan, ma juddoo ca màng ga, jox ci làng gi rek, ma jox ci làng gi rek.
Allahu akbar.
Booba la ñuy xam man maay kan. Waaye nag fii ne lu ma am rek ñu ne ah waaw waaw, taawu sëñ Tuubaa kay war na ko mën a am.
Dëgg la.
Waaw, foofu lañu ko daal di féetewoo. Bi ñëwee ci 1918, fii marché Ocass tey nekk, Mahmoud, loolu ñu bari xamuñu ko. Fii marché Ocass nekk, sëriñ bi sant sëñ Tuubaa jox na ndigal Cheikh Moussa mu gas fa ab teen. Teen boobee kër yu mag yi woon ci njaareem dañu ko daan ay ay loo. Kër gu ñëw gas a gas, boo liggéey geneen kër aaye, gas a gas ba sonn geneen kër aaye, ñu koy ay ay loo. Mbooloo mi ci teen bi nag tax jigéen ñi woon ci dëkk bi, jaaykati caaf yeeg ñu ngi jaay yu sew sewaan yooyu daal, ñëpp di fa daje. Ba mujj mu mel ne am marché. Sëñ bi dem Njee, Cheikh Moussa dem Njaareem nag ne sëñ mag bi fekk daa mel ni ñi ab jàll lañ ko bëgg a def, ma bëgg nga ñaanal leen. Sëriñ bi ñaanal ko ci lu mel ni suuf. Mu andi ko suy ko fii nga xam ne foofu lañ def marché, jigéen ñi foofu nit ñi toog.
Waaw.
Mu suy ko fi. Ñaanu sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha ko fa suy, moo jur marché Ocass tey.
Allahu akbar.
Waaw, loolu mooy cosaan ak secret marché Ocass. Gannaaw gi la ko Cheikh Mamadou Fadal yeesalaat.
Waaw.
Moo ko tuddee sax turu Ocass.
Ocass.
Ocass, sëñ Mamadou, ab marché bu mag la, mu ne ci réew yi arab yi ñu koy dugg 3 fan ci at mi.
Ocass.
Marché bu siiw a siiw, te sëñ Fallu ku baax la, ko bëgg lu baax la. Bëgg na lu mu am rek mu indi ko sëñ Tuubaa. Ci la jëlee mbootu marché boobee indi ko ci marché bii. Nga xam ne ñaari yëf daje na ci. Mbootu marché Ocass boobee secret ba fa newoon te sëñ Fallu indi ko ci marché bii, waaye nag ak ñaan gi nga xam ne Cheikh Moustapha ko def mu bàyyi ko ci sëñ mag bi. Moo tax marché bi mel mënut a ñàkk mel.
Mënut a ñàkk mel noonu.
Nii mu mel, ok.
Yaari njool ku njël nga gudd.
Ok, loolu 1918 la, 18 la, sëñ Mahmoud. Bi ñëwee ci 1920, sëñ bi joxaat na ndigal Cheikh Moustapha, dégg nga, mu delluwaat usul ma ab yeesalaat dëkk ba, def fa daara ju mag a mag a mag a mag.
Muy Tindodi.
Muy Tindodi. Yebal fa sëñ Muxtaar Ale Lo mu jiite liggéey ba. Doomi kilifa yi ma la bëgg a wax, sëñ Mahmoud, ñëpp foofu lañ jàngee. Sëriñ Ahmadou Mbacke mamam, sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Cheikh Abdoul Karim moom sëñ Fallu mu mag, Cheikh Abdoul Karim mu mag.
Waaw, mag, waaw.
Sëriñ Modou Baara, sëriñ Abdoul Aziz Baara, sëriñ Abdou Salaam moom sëñ Modou Moussa, sëriñ Modou Mbacke doomi sëñ Omar Mbacke Gelongal, Sëriñ Modou May, doomi Sëriñ Masamba, Sëriñ Moustapha Diop Njekk, Sëriñ Mor Diop, Sëriñ Baydi Ba, ñi ñëpp ca université boobee ca Xusnul Maab ca Tindodi, foofu lañ génne. Mu jël nag borom xam-xam bii ma lay wax ni Sëriñ Moxtaar Jeng, muy képp ku génn ku sa alxuraan ëlloo ci alxuraan, ku mokkal alxuraan moo lay jël di la jàngal diine, fiq ak tawxiid ak tasawuf.
Mooy wajur Sëñ Ibra Jeng daan ñëw Daaru Xuddus.
Mi ngoog.
Waaw, xam na.
Mi ngoog, kooku la fa teg. Foofu la fa teg. Kon loolu lenn rek laa la limal ci responsabilité yi nga xam ne Sëñ Modou Moustapha amoon na ko ci jamonoy sëñ bi, te boobu ku baax ki radiyallahu anhu
amoon na ko sëñ bi. mi ngi fi. Barakallahu sëñ Cheikh. Xam naa kon ñi ñu bëgg a jot ci jotaay bi rek mën nañoo dugg ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku ñu ci bëgg mën nañu ci ànd incha allahu taala. Barakallahu. Waaw sëñ Cheikh, ba tey am na foo xam ne naa ci dellu ginnaaw tuuti, bëgg ñu kii, maanaam damaa gis, damaa dégg ñu ne maanaam tur yu bari day tegtal ak njàmbaar. Te ma gis ko ci Cheikh Moussa Al Karim, muy tur yoo xam ne fa tabarakallah ñu ci profité di nuyu suñ mag suñ Moussa Sakho moom Daaru Xuddoos ca Corniche su Belel, di ko ñaanal yàgg yokkook yàgg. Damay gis ñu naan Moustapha Ndiagne, Moustapha Kamal, Magi Bass. Loolu daal xam naa ne tegtal yooyu daal xam naa ne moom doy na kiimaan ci ne maanaam diggam ak Sëñ Basiru, xam naa moom tam ne xam naa foofu te danañ ci dugg toon, ndax maanaam Moustapha Magi Bass moom ku ne moom ku ñi naam sax xam nañ ko, kooku ñu ne Moustapha Magi Bass, loolu ñu ci mën a indi Sëñ Cheikh ci diggam ak Sëñ Basiru.
Waaw, sëñ Moussa, xam nga si Cheikh Moussa bari woon ne rek.
Waaw.
Waaye sëñ Basiru lañ koy askanale.
Waaw, moom kay loolu moom kiimaan
loolu nag taxawaayu sëriñ Basiru la nag. Sëriñ Basiru moom ci jamonoy sëñ Mourou Moustapha da koo def népp sëriñam, taxaw ci wetam, li ñuy wax jege ko de près. Xoolal bu ñëwoon ci raay bi ci kanam tuuti, xëy na daañu ci ñëw. Bu ñëwee ci raay bi ci ngay gis responsabilité bi sëñ Bachir gën a foofu la gën a feeñ. Da nga dégg ñu naan la Cheikh Mamadou Bachir doxe na Njaareem ba Touba. Wér na. Xam nga nu dox ba demee. Mooy ab néegu ab yéen lañ ko wutaloon, néegu ñax lañ ko wutaloon boo xam ne fu ngas mi toll rek ñu yoon néeg ba toll yóbbu ko.
Mu toog ci.
Mu toog ci. Loolu nag diggante boobu yëpp da ko doon dox. Ba demee accès Touba moo taxawu liggéey bi. Moom daal sasoon rëkk ci Cheikh Moussa.
Tabarakallah.
Waaw, lépp lu sëñ Modou Moussa mos a bëgg rek taxaw na ci. Gis nga bi sëñ Modou Moussa demee gis carte gouverneur bi.
Waaw.
Di wax ak moom ci problème mu raay bi. Bi mu ñibbisee xamal woo doomi sëñ Touba yëpp nu ñu daje. Xamal leen la ko carte xamal ko ne nee na projet raay yi fi nekkoon yëpp ci biir réew mi jeex na ba ña ko doon gas mineefar yëpp dellu nañ. Léegi bu fekkee man bëgg naa ab raay, kon damay wut sama mineefar yi bopp. Te raay bi ma bëgg diggante Njaareem ba Touba, diggante boobu distance boobu mbooloo koy gas te ay ponkal la ñuy doon, te nombre bi lu mu néew néew dana mat 1500 personnes, te ay ponkal la ñuy doon. 1500. Loolu bi ko Cheikh Moussa waxee, sëñ Bassirou dana ñëkk a jóg daan ne jëmm ji de sëñ Touba rek lay liggéeyal. Kon nag li ma bëggoon mooy mboolem ku sëñ Touba booleeg mbooloo na ko jox juróomi nit.
Juróomi nit.
Waaw. Xalaat boobu mujjul jàll.
Jàllut.
Jëlut. Ba Cheikh Ibra Fall mii xamee ne xalaat bi jëlut, dana ko man de danaa la jox 800 nit.
Allahu akbar.
Sañu am sut tekkee 100. Sañu am sut.
Ñu am sut loo.
Am sut loo ngaabu.
Waaw, ñu ngi nuyu sëñ Modou May Lo, xalifa bi fi nekkal.
Tekkee 100. Sëñ Mandumbe Mbàkke. Waajuram wa. Tekkee 100 nit. 600 yi nit yi ci des diggante taalibe mi moom Cheikh Moussa, taalibe sëñ Massamba, taalibe sëñ Fallu, taalibe Cheikh Moulamine Bara, ñoo mot 600 yi ci des. Nga gis taxawaay sëñ Bassirou foofu. Kon moom dafa sësoon ci sëñ Cheikh Moustapha rëkk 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 rëkk. Cheikh Moustapha itam xam na loolu ci moom ba taxawaay ba ko waroon ci diggam ak sëñ Bassirou nag lépp def na ko, ndax moo ko yóbbu Saloum, présenté ko waa dëkk bi, ne leen bu ko kenn rombati fekk ma Touba, ndax maa moom ñoo yem ci sëñ Touba. Wëlbatikuwaat bépp taalibe bu aju woon ci moom dib cheikh wala ngay taalibe bu mu mën a doon aju ci moom te féete Saloum, mu féete la ak sëñ Bassirou. Sëriñ Maalum Diaw ca la bokk.
Sëñ Maalum Diaw, maami sëñ Modou Mbacké Diaw. Est-ce que tabarakallah. Waaw, bisimilah. Bisimilah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Foo daa mel ni agsi wut. Asalaamaaleykum. Waaw, kon sëñ Cheikh, sëñ Maalum Diaw moom defe naa mooy wayjuru Sëñ Cheikh Diaw, sëñ Cheikh Diaw di wéyjur sëñ Modou Mbacke Diaw mu baax mi fi nekk tey jii di sa doomi bàjjen, ñu koy ñaan suñu borom guddal fanam loolu te wéral ko, di ziare ba Kaolack yëpp. Sëñ Cheikh, loo am solo nga wax, loo xam kon daal dafa mel ni moom sëñ Bassirou kon cër bi am Cheikh Moussa moom toppee ko may. Kon nag yàgg wolof yàgg na wax ne toppee du xañub cër, kon moom looloo ko may. Waaye Moussa magi mas moom ku ne dégg na ko, te it moom du moom dong rakkam na wax dëgg Yàlla, kon loolu moom lu am solo la sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, gannaaw xanaa buntu boobu xam naa génnaguñ sax, waaye bëgg nañoo xam maanaam sëñ Cheikh, Cheikh Moussa maanaam ginnaaw bu fi sëriñ bi bàyyi ko ndénkaan yi mu ko bàyyee woon, dénk ko yi mu ko dénkoon, ana nu mu ci taxawee woon. Loolu daal bëggoon nañu tam nga dugal ñu ci incha allahu taala.
Waa sëñ Mahmoud, sëriñ bi laata mu fi jógee xam na ne Cheikh Moussa mii moo koy wuutu. Te laata ndénkaan yi sax daf ko testé, ko natt ba xam ndax moom bu fi jógee moom mii mu toog ndax.
Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Baye Sadda.
Baol Média FM.
Waaw Baye Sadda, ñu ngi lay nuyu.
Ah, tey de waa Daaru Xudoos ñëw nañu.
Macha allah, dëgg la de.
Ci seen kër.
Wallaahi wallaahi, dëgg la.
Noo ngi leen di dalal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Dieng.
Tant sëñ Cheikh bi bu ñëwee Baol Média.
Waaw waaw.
Ñëw na këram.
Alhamdulilah.
Noo ngi ko siyaare.
Jërëjëf, ñu ngi lay dégg bu baax.
Sëñ Ahmadou Mokhtar. Di ko siyaare sëñ Moustapha Mohamed. Di ko siyaare sëñ Cheikh bi moomu nga xam ni yaakaar naa ni jëwriñ da ci Daaru Xudoos.
Wér na, wér na.
Ci suñu jawriñ.
Waaw waaw.
Kon suñu xol sedd na guy.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaye bu ñu nee waa Daaru Xudoos sa aaye, sëñ Modou Moustapha la ñuy waxtaane. Kon loolu nan def ak déglu. Te teeylu ko. Te xam ne gan gi ñu ganale. Ga du gan gàng la.
Gàng la, dëgg la.
Du gan gàng la.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Kon ñëw na këram.
Wallaay jeng.
Dalal ak jàmm.
Alhamdulilah.
Ba ca kanam.
Jërëjëf Baye Sadda, jërëjëf Baye Sadda. Daa mel ni li wolof naan jugal ji am na ngonkom gan daal moo ci nekk tey moom. Jërëjëf Baye Sadda. Waaw, kon si sax bisimilah. Di ko mooy Baye Sadda Dieng.
Waaw kay, torkal.
Suñu borom yàggal te wéral ko.
Kon nee naa la laata muy responsabilisé yi gi mu ko def nii, laata mu koy def da koo testé.
Da ko testé.
Bokk na ci test yi mu ko def mooy sëñ Modou daa sëñ mag bi da ko woolu mu ñëw. Mu ne ko Mouhamadou, jox ma satala gi ci bunt bi. Sëñ Modou yëkkati satala gi, yëg ne moo des bunt bi. Mu tegaat fa satala gi, dem wut lu diis, ñëw geg bunt bi ba mu dëgër, mu doog yëkk satala gi dugg ci biir jox ko ko baax ki. Mu ne ko Mouhamadou, satala gi fi nga ko jëlee, na nga def ba wubéer bi dellu si wut? Mu ne ko damaa wut lu ma fa wuutal. Mu ne ko akasa Mouhamadou, lëf ba la nga ko jëleeti fi barab négal ba am lu ko mën a wuutu.
Allahu akbar.
Nekkate boobu mi ngi bëgg a xool ba xam ndax moom bi fu jógee Cheikh Wutam déet.
mën na ko wutam déet. Ndeysaan, ndeysaan.
Yëpp ay test la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax test yi biir la.
Yi biir.
Yoo xam ne xëy na du ma ci mën a àgg.
Dëgg la.
Waaye lépp luy wane nag rek bu fi jógee moom moo war a toog. Te xàpp gi wax dëgg Yàlla moom lañ ko ràng. Nga xam ne lu yàgg-yàgg rek moom mooy wut sëñ Tuubaa.
Da koy wutu, wallaahi.
Moom lañu ràng xàpp. Bi sëriñ bi nag bi mu xamee ne dem rek ci des sa liggéeyam mat na nag, daa woo sëriñ Modou Moussa dénk lu bari. Dénk na ko jëmmam ji. Ndax dégg na tubaab yi naan bu fi jógee nañ ko yóbbu France.
Waaw.
Mu woo sëñ Modou Moussa ko loolu ba mu am, bu fi jógee nañ ma yóbbu Touba. Suñu yóbbu Touba loo ba loo jagaatee yóbbu ko Touba ko jagal. Suñ ma fa yóbbuwut lu yàqooti looloo ko yàq.
Yóbbu Touba.
Wëlbati ko waat dénk ko jumaa ji mu naaloon. Te mujj kayit ya la ca xew-xew ci diggam ak tëlëri.
Tëlëri.
Ba ñu ani leen liggéey boobu daanaka rek ñu teg ko ci suuf daal. Dénk na ko ne ko damm naa ci sab loxo, na ci sab loxo damm. Sëñ bi xamal ko ne ko liggéey bi fi nekkoon ci lislaam bari na, waaye bu doon juróom-ñett juróom-ñaari def naa ko. Laa ilaha illallah jox naa ko àqam, Muhammadu rasulullahi jox naa ko àqam, al islaamu diinullahi jox naa ko àqam, al malaykatu jundullahi jox naa ko àqam, awliyaa xisbullahi jox naa ko àqam. Di ko lim ba mu juróom-ñaari yëf ne ko yëpp jox naa leen seen àq.
Moom Sëñ Tuubaa.
Moom sëñ benn rek des, benn lenn benn wenn waar rek mu des ci liggéey mooy alkaabatu baytullahi, kaaba gi néegub Yàlla. Loolu moom la ma ci yéene woon mënaguma ko. Dëgg la, defar na jenn jumaa ca Njaaréem. Ci nekk moom sëriñ bi.
Waaw.
Waaye nag bëgg naa defar jeneen jumaa ca Tuuba. Moom Sëñ Musaa Ka naan da nga tabax yaaru jumaa ci réew ma, Te léegi nga dellu yeesalaati kéew.
Kéew ma.
Da nga tabax jumaa ju rëy ci Touba, te léegi nga dem Daaru Salaam ak Touba. Da nga tabax jumaa ju rëy ci Jurbel, kenn du ko buddi, kenn du fa julli
normal. Dëgg la, waaw, ca jasaw sàkkoor.
Jumaay Touba joojee nag, jumaay Njaaréem moo am na. Ci taxawaayu Cheikh Issa Diène, Yàlla na ko Yàlla fayal te Yàlla taas ñu ci barkeem. Ku ne xam na lam daj ci jumaa ja mu doog a noppi. Waaye nag jumaay Touba ji moo ci des. Jumaay Touba ji nag la ko xamal ko ne ko yow sa liggéey la, sa waar la. Wax ko lu doy waar sëñ Mamoud foofu, daf ne ko mbirum jumaa ji nag moom la waykat ba waxoon Amir rek laa la ciy wax. Amir benn jàmbaari xare la. Am ab waykatam nag bu koy way daan ne: ida ayqazatka xurubul ida fa nabbih laha amiran summa nam. Boo tëddee ak Amir ci lal di nelaw, rëg-rëg yi ab xare bu jëm si ci yéen yee la, yow bul jóg, nel pëkk pëkk Amir rek ba mu yëg ne xare baa ngi ñëw, yow nga tëddaat di nelaw, la ca war dana ko def. Sëñ mag bi loolu la fàttali Cheikh Moustapha. Bëgg ko wax ne nag jumaa ji mooy xare bi, yow mii yaay Amir, maa tëdd ak yow, yee naa la, nee naa la jumaa jaa ngi ñëw, maa ngi dem.
Noppi na ci.
Ok.
Ci tubarkalla.
Moo tax bi jumaa ji taxawee ba taxaw ba taxaw ba ponk yi taxaw ba ñëpp xam ne jumaa ji nii lay mel. Daa génn ci këram googu ci Daaru Xudoos, kër gi sëñ Mbàkke Madina nekk tey. Ne jàkk jumaa ji di ko xool mu yàgg mu ne: haza intibaahu amirihi. Amir ba sëñ Tuubaa doon wax ba mu yeewoo lii la def.
Ci tubarkalla.
Kon loolu responsabilité bu mag la. Kon dénk na ko jëmmam ji. Dénk ko jumaa ji, waaye nag dénk ko taalibe yi.
Tubarkalla.
Dénk ko bis bii nga xam ne fi lay war a bàyyi, ci lay war a bàyyi ko muy Ashura Muharram. Sëñ Mor Ndiaye ca Daaru Ndiaye nee na ma màggalug Daarul Quddus sëñ Touba moo ko sant Cheikh Moussa. Moom mag la lool, lu bari fekk na ko fi. Nee na ma sëñ Touba moo sant Cheikh Moussa màggalug Daarul Quddus.
Moo ko sant.
Léegi kon dénk na ko yooyu yëpp, dénk na ko ko.
Waaw.
Ak doomam yi. Doomam yi.
Waaw.
Ndax bu dee taalibe yi, da ci am taalibe yoo xam ne dëgg la sëñ bi def na ci ñoom ni muy def ba noppi. Ba duule leen bañ fees daal.
Waaw.
Waaye am na ci ñoo xam ne feesaguñ, noppigul ci ñoom.
Noppigul ci ñoom.
Doomam yi dafa am ñoo xam ne la ñu war a mel, mel nañ ni moo leen yaral boppam bañ mel ni ñu war a mel.
Dëgg la ñëpp.
Waaye daa am ñoo xam ne nag la mu yéene ci ñoom àggugu fa ak ñoom, ndax dañu ay tuut tànk. Ñooñee la Cheikh Moussa bëgg mu mot li yéene moom sëriñ bi ci ñoom. Yëpp day dénkaan yoo xam ne mi ngi ci kanamam. Bi sëriñ bi ne wërëñ nag, dénkaan lu njëkk lii, te mooy su ma fi jógee nañu yóbbu Tuubaa. Xel ma Cheikh Moussa jëfandikoo ak teey ga ak dal ga ak nite ga, ba fexe ba jël jëmmi sëriñ bi Indi ko Tuubaa, moom la ñëpp waxtaane ba fii mu wax yow.
indi ko Tuuba.
Ndax nee nañ ca Kayel la ko yëge ci baatin.
Kee fee.
Kayel, Tuubaa Kayel.
Tuuba Kayel, waaw.
Jóge fa jaar Tuubaa, jóge fa jaar Kellel, jaar Darul Muuti, jaar Ñaaxeen, jaar Gaawan ca waajuram mu baax wii di maam Cheikh Anta.
dem
Mu ne ko toogal ma ganale la, xanaa ngan nga moo doon jig tay la. Mu ne ko damaa yàkkamti, mu jël lam ko naroon a ganalee jox ko muy ak baa, mu indaale njëriñam. Mu ñëw, mag ñi ne ko nemmi ko sa waajur bu baax wi, ay ñaari fan a ngi nii gisuñu ko. Ca la ànd ak Sëriñ Maxtaar Sylla ñoom dugg ci néeg bi di guddi. Gannaaw timis di niit di xool di xool ba agsi ci néeg bi mu nekk, mu dugal loxoom làmb bu wóor ko ne ku baax ki nekkatu fi. Laa ilaha illallaah ji moo xamal ñi ma àndaloon ne am na lu xew. Foofu am na kenn ci doomi sëñ Tuubaa yi ku ne ko waaw sëñ bi, ba nga demee ba làmb sa waajur bu baax wi nekkatu fi, maanaam noo mën a maîtriser loolu, situation boobu noo ko mën a maîtriser? Mu wax fa sëñ Moussa wax lu yéeme yéeme ne booba roof nañ ma ci taalibe loo xam ne sëñ diw ak siw ma ci waq.
Allahu akbar. Ak taalibe.
Ak taalibe. Noonu ci la ko waajalee, taxawu ko ci wàccaay wax na xëy na duñ dugg ci biir détail yooyu moom. Xëy na daa xaw a doy waar, dafa sensible.
mbiri Dëgg la.
Waaye daal waajal nañ ko niñ ko war a waajalee, fexe ba dugal ko ci oto boo xam ne sëñ Bachirou ne ca kanam, sëñ Moxtaar Sylla ñoom ne ca gannaaw ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop. Ñoom ak noddukat ba ñoo dugg ci wetam, mu ne bu leen taal làmp, dem leen ba génn dëkk bi doo ko taal làmp ngir bañ ko xam lu xew. Tubaab bi itam fexe na ba tubaab bi sax yëg na ko, waaye daa naxanteeg moom ba yóbbu sëriñ bi rek. Bi mu ko bi mu àgg am na itam ay jëmm yoo xam ne nee na leen bu ngeen àggee fexe leen ba ñoom ñëpp fekk denc bi.
Boobu Cheikh Mouhamadoul Fadal ma nga Ndindi, yab la mu yabal na fa ndaw. Yabal na ndaw ca waajur mu baaxu maam Cerno Daru Muti mu ñëw. Yabal ndaw ca sëñ Abdourahman Lo ca Ndaam mu ñëw. Yebal ndaw ci sëñ Mat Lamin Gay mu ñëw. Yebal ndaw ci sëñ Baara Gay ndaw mu ñëw. Yebal ndaw ci sëñ Mbàkke Buso mu ñëw. Ñoom ñëpp ci njël agsi nañ. Ñu denc ku baax ki nañu ko war a denc, moom ñëwutoon, ma nga njaarim di régler problème bi ak situation yi. Dem nañ ba seen wecc waa kër gi doog a xam ne ku baax ki fanaan ne Tuuba.
Allahu akbar.
Waaw. Kon loolu liggéey boobu bu nit toll ci yoonu murid du tam ndax lu nu am rek ci yoonu murid mën nañu wax ne liggéey boobu Fexe gi ñu fexe ba Sëñ Tuubaa ñëw Tuubaa te la tubaab yi ba bëggoon échec amul.
moo ñu ko may.
Loolu ñëpp ku xëy war nga ne jërëjëf Cheikh Moussa Al Karim.
Jërëjëf Cheikh Moussa Al Karim.
Ku xëy rek war nga ne jërëjëf Cheikh Moussa Al Karim.
Dëgg la sëñ Cheikh, dëgg la.
Wallaahi wallaahi.
Jërëjëf.
Am na benn doomu Sëñ Fallu bu ne ma Cheikh Moussa, ku xëy kenn ku ne war nga koy jox impôt.
Wax Dëgg de, mat na.
Loolu am solo la. Waaw, léegi nag loolu mooy jëmmam ji ci tënk rek, ci gàttal. Xam naa temps bi du nu may détail yenn yi. Waaye boo xoolee jumaa ji, waaw, temps bi de xam nga Boo xoolee jumaa ji, jumaa ji tam sëñ bi ne bi mu yóbboo ku baax ki ba noppi rek ne dann jumaa ji.
Waaw, ñu la ñu des na.
Gis nga fi mu ne dann jumaa ji rek, xamal nañ ko ne jumaa ji moom fokk nga gisee gouverneur, gouvernement bi, ndax lii du liggéeyu civil. Fokk nga gisee gouvernement bi.
Waaw wallaahi, bisimilah. Oh, dama dagg na. Kon 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08, ku ci may bëgg a dem nga ñu dem incha allah. Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Sadd.
Sëriñ Mahmadan.
Mbacke Baye Sadd.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Tabarkalla.
Ñuy laaj sëñ Modou Moustapha ak toolu àllarba. Nu mu demee?
Waaw, sëñ Cheikh Baye Sadd.
Sëñ Cheikh, noo ngi lay nuyu.
Waaw, tabarkalla.
Di leen siyaar bu baax.
Baye Sada, daañu ci ñëw, daañu ñëw ci loolu incha allah.
Jaajëf.
Daañu ñëw ci loolu léegi nag.
Jërëjëf Baye Sadd.
Sëñ Modou, biñ ne ko bi sëñ Modou, gannaaw problème mu telleri ba jumaa ji ñuy teg ko ci suuf, daa wëlbati ko waat, jaajuwaat, laxasaayu, wëlbati ko waat, bëgg nag yeesalaat autorisation jumaa ji. Ci loolu nag ci lañ ko xamal ne ko jumaa moom mënoo koo tabax te waxtaanoo gouverneur général bi di carte. Ci biir loolu ci la xamal, ci la waxtaan ak société bii di dragage. Moom la waxtaanal boobu benn ki jiite société bi nga xam ne mooy directeur société bi, mooy benn tubaab bu ñuy wax Vétéran, moo ko jiitee. And benn waaye bu ñu boo xam ne entrepreneur woon bu ñuy wax Brice, am benn chef maçon bu ñu daa wax Laïty Ndiaye, ñooñu la contacter pour liggéeyu jumaa ji. Waaye sëriñ bi ci biir waxtaan wi mu doon waxtaan ak Vétéran mii ma lay wax nii, ci la xamal ne mu xëccub raay mënut a ñàkk, jumaa ji mu ne su ko liggéey noonu rek. Ndax bagage yi nga xam ne ñoo war a liggéey jumaa ji, matériel bi, ay fas mënuñ koy, ay saret mënu koy indi Touba, ay oto mënu koy indi Touba, fokk ñu xëccub raay.
Wallaay, boobu tëli yi bëriwut.
Waaw, boobu tali amu fi. Léegi nag ci loolu nag mu xam ne xëccub raay mu ne su cee ñàkk waxtaan ak gouvernement bi, ndax booba mu ñu xamal bi mu ñëwee ci la doog a gis carte mooy gouverneur bu booba. Kooku xamal ko ne ko Dakar Saint-Louis ligne boobu pare nañ ci, Thiès kaay pare na, kaay Guinguinéo pare na, Louga Linguère pare na. Ligne yooyu ñoo fi nekkoon, nit ñi liggéey nañ ko ba ñëpp tasaaroo nañ. Léegi yow boo bëggee ab raay da ngay wutaat sa mene bari bopp, comme ni ma ko waxoon léegi ci gannaaw. Léegi nag gouverneur bi ne ko mooy li ma la waxoon sànq, gouverneur bi ne ko nag fokk nag mbooloo mi ngay wut ay góor la ñu doon, ay ponk la ñu doon, te dañ mat 1500 personnes. Te ñetti conditions yi mënut a ñàkk. Bu njëkk mooy ay ponkal la ñuy doon, ñu wér la ñuy doon. Ñaareel bi mooy seenu dund ceeb lay doon ak yàpp, ndax liggéey suuf la ñuy liggéey, te liggéey suuf kenn du ko liggéey di lekk cere ki laax. Bi ñu des mooy ku ci gaañu yow yaay responsable bi. Cheikh Moussa ne ko nangu naa. Ci la doog a ñëw waxtaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, noonu ma la ko waxee. Ba ñii joxe lii ma la bëgg woon a wax, maam Cheikh Rafal joxe 70, 70 nit, 700 nit, astafurlah, 700 nit. Sëñ Mandumbe joxe 100 nit, sëñ Xamsatu ca Ngaabu joxe 100 nit. Li ci des yeneen taalibe yi, ay taalibe boppam, taalibe sëñ Bara, taalibe Cheikh Moudou Bachir, taalibe sëñ Fallu, taalibe sëñ Massamba, Ñu complété 600 yi ci des.
Suñu Cheikh, dugguma la, waaye foofu damaa dégg si Amadou Ndiaye Guérane di wax naan keroog ba nga xamee ne maanaam saxaar gu ndaw gi yuuxu na, sëñ Cheikh Moussa laaj ne loolu la mu ñu wax ko saxaar gi, mu def ne ndax Yàlla di suma jàpp, loolu waral loolu wax ba baat boobu.
Waaw, très bien. Ndax dana leer ci biir waxtaan yi, maanaam loolu dana leer ci biir waxtaan yi. Danañ ci ñëw. Li bàyyi sàddal laaj itam danaa ko tontu, incha Allah.
Waaw, kon ba jëm ci ne xam naa léegi tey.
Léegi temps bi jeex.
Waaw.
Ok. Léegi Cheikh Moussa wut na mbooloo moomu. La ko tubaab bi waxoon itam def na ko, ndax kenn ku ne ci mbooloo moom 300 grammes ceeb ngay lekk ak yàppam ak diwam. Ñu def ko ay groupe yu baree bare yoo xam ne groupe bu nekk 45 personnes lay doon. Groupe bu nekk itam day am njiit, chef, day am gardien, day am cuisinier, day am délégué, day am guide. Ñi ci des nag kenn ku ne yor pic wala pelle. Léegi nag ku yor pic wala pelle, kenn ku ci nekk am na salaire boo xam ne moom la ñu la war lool di la ko jox par weer. Loolu Cheikh Moussa moo ko doon financé moom ci jëmmi boppam. Salaire yi nga xam ne kenn ku ci nekk ku yor pic am na lu ñu la war lool, da nga maanaam ku yor pic wala nga yor pelle, dërëm lañ lay fay ak fanweeri koppar. Koo xam ne chef groupe nga, 2 dërëm lañ lay fay. Koo xam ne surveillant nga, 2 dërëm ak genn wàll. Koo xam ne yaay surveillant général bi, sëñ Modou Guèye, 5 dërëm lañ koy fay. Noonu la ko toppi, kenn ku nekk daal noonu la la fay. Tubaab bi nag ne ko naa la dimbalee nag, man maa lay dimbalee ay technicien. Ci la ko tubaab bi joxe benn capitaine la ko jox ak ñetti lieutenant ak benn adjudant chef ak ñeenti sergent chef ak benn caporal. Muy 11 personnes yoo xam ne ay techniciens la, moom la ko tubaab bi dimbalee. Ñu ngi dal ci école Ibrahima Thioy bii tey, foofu lañ leen Cheikh Moussa dalal.
Ñoo jiite liggéey
Ñoom ñoo jiite liggéey bi. Ñu tàmbali nag di liggéey. Le 11 novembre ci lañ commencé liggéey bi. Cheikh Moussa moo tàmbali liggéey bi ci loxol boppam. Ba mu noppee ca peel ba mu doon gase, ba mu noppee ci peel bi mu doon barkeeloo moom Cheikh Moussa, dana gees yem ci benn dongo, benn taalibe, jox ko ko. Ñu ngi wax Ousmane, sëñ Ousmane Guèye, moom la ko sëriñ bi jox peel ba. Liggéey bi daal di démarré nag, ñu commencé nag doxee jóge Njaaréem nag.
Jëm si Touba.
Jëm si Touba.
Ànd ko sëñ Bassirou.
Bi raay bi noppee nag, mooy li nga wax léegi. Bi nga xam ne raay bi daanu si na Touba, ñëw na Touba, nga xam ne raay bi egg na léegi.
Waaw.
Te lu bari dox ci diggante bi, xam naa waxtaan yi mayuma temps bi mayu ma di ko kii, waaye mi ngi tàmbali, mi ngi jeex moom raay bi mi ngi jeex le 14 février 1931. Ci raay bi ak si Touba. Cheikh Moussa nag toog ak sëñ Jibril Guèye, sëñ toogal benn bi sëñ Babacar Guèye. Ci biir kër gi ba yàgg mu dégg cornet saxaar gi, mu ne sëñ Babacar Guèye loolu mu doon, mu ne ko saxaar gu ndaw gi nga xam ne moom moo jiitu si sotti xeer yi ci kaw raay bi ngir mu dëgër. Moom moo nekk noonu. Cheikh Moussa dane alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Yàlla dee suma tëj.
Oh.
La waral mu ne ndax Yàlla dee suma tëj nag mooy bi muy gas raay bi daa am ñu doon wax naan Cheikh Moussa àll bii mu gas ci jamonoy bekkoor bii dana ci joteeg tubaab bi te danañ ko tëj. Moo tax mu ne ndax Yàlla dee suma tëj. Raay bi agsi noonu. Bi raay bi agsee nag ci diir date boobu ma wax léegi, mu ne dana nag jëmi jumaa ji nag. Ci la wooyee doomi Sëñ Tuubaa yëpp nag ñu ñëw, mu ne jumaa ji laa bëgg ñu tàmbali ko. Sëñ Mbàkke Buso wan ko fa njëkkoon a programme jumaa ji. Mu ne ko xanaa mu ne te loolu ca diggante jullikaay bi ñu mu am léegi, jullikaay it bi ak barabu soxna May bi, diggante boobu la wax. Boobu nag sëñ bi dafaa ñëwutoon, waaye gannaaw fi sëñ bi ñëwee te féete looloo soowu, Cheikh Moussa dana ilimaan kenn du julli wan ko gannaaw.
Wér na, wér na.
Sëñ Mbàkke Buso ne ko yow mi xam loolu yaay ilimaan ci. Ñu dem ca soowu sëriñ bi nattaat fa jumaa ji comme fii mu nekk nii.
Nga xam ne kon fi ne jumaa ji ak barab bi maanaam bokkewunu.
Déedéet, bokkuñ.
Ñi naan barab, waaw, barab ni ci jumaa, kon xam ne kon ñooñu moom ñàkk xam la.
Sëñ bi denc ñu ko ci barab bi. Jumaa ji lañ taxaw ci tabax ci gannaaw barab.
Te daa du ko soowu, xam naa ne wax bu baax a baax.
Léegi nag jumaa ji nag bi mu koy liggéey nag ci la nag convoqué nag mboolem cheikh si nag ñu teew. Sëñ Mbàkke Buso ngi teew, wane moom moo doon xiblaal jumaa ji.
Waaw.
Ñu teew ñoom ñëpp, si sëñ Tuubaa, doomi sëñ Tuubaa yëpp ngi teew. Mu ñu tàmbali liggéey bi, nga xam ne liggéey bi ñu ngi ko tàmbali le 4 mars 1932, ci lañ tàmbali liggéey bi.
Moom la ñu màggal Daaru Xudoos ba léegi, 4 mars.
Daaru Xudoos, waaw. Sëñ Mandumbe ñëw na fa keroog wax fa wax ju yéeme ju doy waar, nee na leen, sëñ Mandumbe ne leen, mboolem ñun ñi nga xam ne sëñ Tuubaa boole nañu ak mbooloo, képp koo xam ne mbooloo mi ñu la booleel yóbbee nañ la ngay jéem a teqale doomi sëñ Tuubaa yi, bu ñu suturaalee bàyyi la ak mbooloo mi bu séntu seenub ànd. Joxe exemple ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko li tax mu toll fii mu toll mooy mbooloo mi ko sëñ Tuubaa booleel jëriñoowu leen, waaye da leen da daa doon seen jëwriñ ne seen kanam te lañ ko jox mu jox ko sëñ Tuubaa.
Tabarkalla.
Noonu ngas mi ñu gas ko tàmbali liggéey bi, ñuy woo dëkk yi wër Touba nag.
Dañ naan bis sàngam dëkk sàngam ñooy ñëw, bis sàngam dëkk sàngam ñooy ñëw, diw sàngam dëkk sàngam lay ñooy ñëw.
Ñoom ñañ jub rek.
Waaw.
Ñañ jub.
Ok, noonu la ñuy commencé jumaa ji di fondé, di liggéey, di liggéey, di liggéey. Layti Njaay mi jiitu ko, ñu continuer di ko liggéey, di ko liggéey ba mu weesu xaaj. Di ko sëñ Moussa ko waxe, Cheikh Moustapha moo fondement jumaa ji. Ba mu weesu xaaj mu dem ba kook Waaw, kon responsabilité bi foofu noonu la mel.
Alaaji.
Bu dee njabootu sëñ Tuubaa gi, ñoo ñëpp dañ leen a taxaw. Sëñ Abdou Lahad mii daf ko yóbbu ba ca dëkk ba mu ko dëxal ne xam ngeen kii, ñu ne ko déedéet, mu ne maa ngi moom ñoo yem ci sëñ Tuubaa, bu ko fi kenn rombat di ma fekk si.
Muy bokki barga.
Waaw, wëlbati ko waat sëñ Fallu, sëñ Saliou mii mu yóbbu ko Mbuur, may ko kër, mayaale ko taalibe. Sëñ Basiru mii mu yóbbu ko Saalum, ne bu kenn weesoot di ma fekk si Touba, may ko taalibe yëpp féete woon Saalum lépp mu féetale leen ko.
Tubaarkalla.
Njaboot gi nga xam ne ñoo xaw a gën a tu tànk ñi seen alxuraan àggut eggale na leen. Am na ci koo xam ne da ko joxoon sëñ Njaay Gete, ñu foofu la jàng alxuraan ba mokkal. Xawoon na xel mi taxu ko woon a kii lool. Sëñ Moodu ne ko ak mokkalam mooy sax fajuk aajo, kooka tas daaram féeteeg doomi sëñ Tuubaa ba mokkal.
Moo ko xam tubaarkalla sëñ Cheikh, xam naa kon dugguma sax, waaye kon xam naa comme temps baa ngi dem, laaju Baye Sada boobu laa bëgg nga dugg ci, bu noppee ñu jàll ci li ci des. Waaw, maanaam Cheikh Moussa ak toolu àllarba.
Waaw, léegi nag foofu mooy laaj bi. Baye Sadda ci laa doon ñëw.
Waaw.
Baye Sadda, li nga laaj mooy diggante boobu nag. Ci la sëñ Modou Moussa nag commencé créer tool àllarba. Diggante boobu ndax jumaa ji képp taxoon mu sos ko. Léegi dëkk fu mu am mbooloo rek digal ne leen ñuy bay tool àllarba.
Di indi ci ngir jumaa ji rek.
Di indi ci jumaa ji.
Tubaarkalla.
Am na tool àllarba boo xam ne dafaa teew ndeysaan, am coow lu fa jib. La fa jib mooy daa am ku ne ah tool àllarba bi te tey lu fi waay ñaan suñu borom dana ko def. Am ndaw si ne toon ne kon de man yàlla bu ma mujj. Jëkkër ja mer di xuloog moom naan kuy dof yi ngay def nangam nangam wax a wax ba bàyyi. Ba coole agsi ci moom, mu ne lu ñuy wax noonu, ñu ne ko ah dañ ne tool bi lu fa waay ñaan mu nangu. As ndaw ne yàlla bu ma am wujj kon. Moom lay xuloog borom këram, mu ne ah ñaq nag borom.
Ñaq borom.
Waaw, nga xam ne kon confirmé ne loolu mu ne lu ci ñaan, lu ci waay ñaan Nangu.
mu nangu. Wallaahi.
Tool àllarba joojee ci leen liggéey jumaa ji. Nanguwul ne doonu woon jëmu joo xam ne foo jëlee xaalis rek boo ko joxee Mu def ko ci jumaa ji.
mu def ko ci.
Daa bëgg muy liggéey bu sell boo xam ne Muy jumaa joo xam ne nag sëñ bi lu yéeme la.
la ci lépp solo.
Am na ambassadeur u Égypte bu fi mas a ñëw fii. Lim question bi mu njëkk a posé mooy jumaa ji kan moo ko financé?
Jar naa laaj de.
Ñu ne ko murid yi ñoo ko financé, murid yi.
Ci 28.
Waaw, mu ne tey laa mas a gis liggéey bu toll nii ci àdduna ci lislaam boo xam ne yoonu Arabie Saoudite néew ci.
Ñëw ci.
Waaye sëñ Mamadou, lu ma tax xam nag mooy jumaa jii nag Cheikh Moussa moo ko tabax. Ndax li gënoon a jafe ci liggéey jumaa ji mooy fexe ba mat ba moyens yi nga xam ne moom moo war a tabax jumaa ji, muy raay beeg yooyu, fexe ba mu ñëw. Loolu Cheikh Moussa daj. Raay bii Cheikh Moussa financé na ci 10 millions.
Ci yooyu jamono.
Sëñ ma sorong ne ko tabax bu toll nii dee su ko def ci suuf si jàmbur, fexe la jot ci suuf si.
Titre foncier.
Wutal titre foncier. Titre foncier boobu ñàkk na ci 5 millions. Ko xam 5 millions ci jamono jooju, Xam luy 10 millions nag.
moo ëpp. Ay milliards la léegi.
Loolu lépp Cheikh Moussa ko ñàkk ba fonde jumaa ji ba yëkkati ko ba mu weesu xaaj ni ko sëñ Moussa ko waxee.
Tabarakallah.
Loolu nag lu mat bàyyi xel, lu mat di waxtaane la itam nag.
Lu mat a waxtaan la.
Lu mat a waxtaane.
Wallaay sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Cheikh. Xam naa taw ñu xasida tuuti ñu kii ak la jotaay bi incha allah. Jërëjëf sëñ Cheikh, macha allah.
يسيروا إلى محت الرقيبات أمر ونحي ووعد والوعيد معا قد أثبتت في إرسادا لخيرات فمن يدم قصد واد الله خدمته فإنه سوف يحصى بالعطيات. ومن يقل في جميع كان متسيما في فذلك من أهل الولايات فإنه الحرة الوسطى فممسكها قد يفوز لدى المولى بجنات. ومن
Baarakallahu sëñ Lo, na ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, liggéey bi macha allah. Ah sëñ Cheikh day jotaay bi tey jii ñëpp bégg nañu wax dëgg yàlla. Xam naa ñi bëgg a dab rek 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Baarakallahu sëñ Cheikh, xam naa kon day jotaay bi moom Cheikh Moussa moom xajut ci bis waxuma ak ay waxtu ak genn wàll, waaye sëñ Cheikh ma bëggoon ñaareelu xaaj bi rek ñu tënk ko ci loo xam ne li ñaan lu def wax lu ay di njàmbat. Bisu suba bii nu jëm muy bisub maam Cheikh Anta gaawa borom gaawaan, muy màggalu Daaru Salaam. Loolu nu fas yéene ci mottale waxtaan yi muy maanaam sëñ Cheikh, lan moo waral màggalu Daaru Salaam laa bëggoon ñu dugg ci incha allahu taala.
Waaw, sëñ Mahmoud, xam nga ku baax ki 1902 bi mu jógee ci tukki bi ñibbisi, jógee Ndakaaru di wër ñëw Sànna, am na fa weer comme ni ñu ko waxee, wala weeru manqué ñaari fan. Fu ne fu bare barab yu bare bare jaar na fa ci réew mi. Waaye bi mu ñëwee nag Daaru Salaam gii nga xam ne suuf la sum yàgg a bëgg, suuf la sum yàgg su ko suñ borom dël lu bare bare. Ndax sëñ Mahmoud, sëñ Tuubaa bi mu sañcee Touba, barab yi bi mu ko sañcee, daf ne la ma sama borom defaloon Daaru Salaam defalaat na ma ko Touba. Nga xam ne kon li mu ko defal Touba, Daaru Salaam da ko njëkk defalee. Kon suuf su barkeel la, suuf su baree ay mbóot la. Mu yëkkati ko jox ko rakkam ji di maam Cheikh Anta, te boobu mi ngi ci ay at yu néew. Loolu wóolu gum ko wóolu ak wóolu gum wóolu ak taalibeem ak sellam ak responsabilité am moo tax mu jox ko suuf su féetale ko, te booba ci zahir at yi bëriwut. Léegi nag fonk gum ko fonk itam ak fonk gum fonk Daaru Salaam tax na ba bi muy def tournéem boobu mu ñëw Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta nag bëgg fa lu mu am ci Yàlla, bëgg Sëñ Tuubaa ko ko may. Lu mu am ci Yàlla, bëgg Sëñ Tuubaa moo ko may. Bi sëriñ bi ñëwee, xër gum xër ci moom tax na lépp lu ñuy terale gan rey na ko.
Ba bëgg a rey nit.
Ba àgg ci bëgg a rey waa ji Di waa ji Camara.
Sëñ bi Camara. Sëñ bi Camara, waaw.
Ibrahima Camara.
Waaw.
Ibrahima Camara mu ne ñu tër ko ne ko dañ koy rey.
ñu ngi ziar
Ba nit daw, nee nañ ñëw ci sëriñ mag bi ne ko dawal maam Cheikh, waxal boog, waxal maam Cheikh Anta ngay moo lay gën a leen nit. Ibrahima Camara moomu, sëriñ Cheikh Baara Khourédia moo ma nett li ne ma maa ngi moom toog nañ ci péncam mi, sëriñ Cheikh Baara Khourédia mu joxañ ma ci wetu Saalum gi ne ma tooli Camara yaa nga ne fii la nekkoon, fii la doon bayee. Mu ne li gën a yéeme ci mbiram, mu mett li ma sax histoire bu mu amoon moom Camara ak pël wax ne ak waxambaane la xaw ma pël wala da doon xeex, dañ doon jàppante daal.
Ci ginnaaw loolu.
Waaw, ginnaaw bi loolu amee.
Waaw.
Mu daane ko, góor ga jam ko paaka. Ñi layoo commandant bi ne ko magum 60 at bu jamee waxambaane wu toll ne yow day perte. Mu ne ma sëñ Cheikh Bara Khourédia moo ma doon nett.
Waaw.
Mu ne ma li gën a yéeme.
Ndax li waral loolu, maanaam ginnaaw boo xamante ni bi ne bëgg na ko lottal, da ko jël jébbal ko borom sàmm.
Mi ngi ko, waaw, mi ngi
Waaw, xam nga maanaam ba mu bëggee ba mu Seex ba mu naan suñu misaal wax naan Ceerno Seex naan teemaa reen di nit kuy taxaw jox tan yi tax ndax ñu mandi. Nee na sëñ bi nga sëñ bi ko jaaraama mu jàpp ab jaam jébbal sëñ Mamar borom sàmm, waaw.
Macha Allah. Moo tax mu ne ma toolam yaa nga ne.
Ndeysaan, wér na.
Sëñ Cheikh Bara Khourédia mu ne ma toolam yaa nga, mu ne ma li gën, sëñ Cheikh Bara Khourédia ne ma li gën a yéeme mooy Camara bisub daaru màggalu Daaru Salaam gii ñu ko doon waaj rende, ci la génn àdduna.
Allahu akbar.
Waaw, ci la génn àdduna. Léegi nag ngan googu du bisu, du màggalug Daaru Salaam, du màggalug maam Cheikh Anta, du màggalug waa Daaru Salaam, màggalug murid yëpp.
Màggalu murid yëpp, lu mat a leeral.
Mi ngi mel ne màggalu Ishrul Muharram gu Daaru Xudoos.
Daaru Xudoos.
Màggaluñ ñoom, màggaluñ Cheikh Moussa wala màggaluñ kenn, maanaam sëñ Touba la ñuy Bëggoon naa nit ñi xam ne ñaari màggal yii Sëñ Touba rek ko tax a jóg.
màggal. Màggal, lu mat a leeral. sëñ màggal sëñ Touba. Wallahi, wér na, wér na.
Muy màggalug Daaru Salaam, sëñ Touba la ñuy màggal ndax ngan nga la woon, sëñ Touba ñëpp ko bokk.
Ñëpp ñibbisi.
Waa Daaru Salaam moomuñ màggal gi, ñëpp ko bokk, ñëpp ci war a participer. Boo amee warut am xaj ak seen, warut am kër, ñëpp war a ziyaare ji Daaru Salaam.
Ak réer nag am na ci nag, ñu bari dañu naan màggal Daaru Xudoos ak màggal Daaru Salaam.
Màggal Daaru Xudoos tam waruñu ko woon a tudde sax màggalu Daaru Xudoos, màggalu sëñ Touba la. Ndax jëmmi bis bi sëñ Touba génnee àdduna wuy ji boromam, di bis bi ko gënal ci ay bisam, mu ne waa Daaru Xudoos di màggal.
Wallahi, moom la ñu màggal.
Te loolu sëñ Touba moo ko baatale.
Moo ko baatale.
Ni ma ko waxee la, sëñ Mor Ndiaye moo ne ma màggal Daaru Xudoos gii sëñ Touba moo ko sant Cheikh Moussa.
Moo ko sant, wallahi.
Loolu ñëpp ci waroon a jàpp.
Ñëpp ci war a
Waruñoo ne seetaan waa Daaru Xudoos ñu koy def. Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma danaan wax naan lu ñëpp bokk, bu ñu ma ko féetalee itam Ma téye ko.
Ma nangu.
Waaye lañ ma doone lu dara muy màggalu 18 safar, kenn du ma ci ëppale, kenn du ma ca man. Waaye màggalu Daaru Salaam gii maa ngi ziyaare njaboot gi yëpp, ne ko maam Cheikh Anta, waaye ñëpp ci war a jàpp. Du màggalu kër, màggalu yoonu murid
yëpp. Màggalu yoonu murid lépp, waaw, ndax lee moom màggal gu mag gi moom mooy dem ba. Gi mooy ñibbisi bi.
Ngop.
Si misaal mu naan la màggal baatina tukkeem ba moo war a màggal saa yi ñibbeem ba. Kon baatin bi moom baatin saa yi rek la, kon lee mooy tukki bi dem ba, lii mooy ñibbisi gi, kon lépp Sëñ Tuubaa la.
Tey ma am na loo bëgg mu leer ci bopp taalibe yi. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne màggalu Daaru Xudoos bisu bu naqar la. Déedéet, déedéet, déedéet.
Du naqar.
Déedéet, déedéet.
Bisu mbégte la.
Déedéet, màggal gi sëñ Tuubaa, bis bi sëñ Tuubaa gisee ak boroomam.
Waaw.
Bis bi Sëñ Tuubaa gisee Rasulullaahi jahran ci zahir, bis boobu ku ko defu naqar yaa ko def, waaye Sëñ Tuubaa du naqar ñun.
Waaw. Waaw. Wallahi wallahi du naq.
Wali jaalil mawta raxaatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daaqa Yàlla.
Wa mafraatan min kulli sharrin daqa Yàlla, dëgg la.
Bis bi may génn àdduna nag ma ko def muy am nooflaay, nag ma ko defal muy am mbégte. Kon bisub daaru màggal Daaru Xudoos du naqar, mbégte la. Moom màggal Daaru Salaam gii ñooyam ñooyam.
Dëgg la.
Bu amoon màggal goo xam ne kay aw naqar la, mooy màggal 18 safar,
Waaw, ak loolu mu ñaan borom ne ko nag ma may bis yi ma maanaam bis ma gënal ci sama bis muy ba may daje yow.
muy bis bi may dajeeg yow. Waaw, bu amoon màggal goo xam ne aw naqar la, mooy 18 safar gi nga xam ne dañ ko jàpp ci bis ba génn ko réew mi.
Waaw. Waaw, mu ne ci waaw. Wallahi wallahi dëgg.
Bis boobu kay bu amoon luy aw naqar, lu ñu mën a tuddee naqar, bis boobu mooy naqar wi.
Boo war doon naqar. Wallahi dëgg la, dëgg la.
Te kenn jàpp ne loolu aw naqar la, ndax li Sëñ Tuubaa am lépp bis boobu moo ko may.
Déedéet, déedéet, dëgg la. Moo ko may, macha allah.
Ak yooyu yëpp lu mat a seetantal daal.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf, barakallahu fiik. Loolu de lu am solo la, buntu boobu nga tàbbi daal lu ama am solo la. Kon maanaam xam naa boobu bu ñaa ginnaaw loolu rek, maanaam ñiy fàttali ñi bëgg a dab 88 628 19 05, 88 628 81 08. Sëñ Cheikh, macha allah, jotaay bi am na solo, macha allah, bég nañ lool te xam naa ñi déglu ñëpp bég nañ. Xam naa li ma la bëgg a laaj rek mooy diggante Cheikh Moussa ak maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta tarkal.
Waaw, ndax xam naa ne mel na ni am nañu alaaxa yu matale, macha allah.
Waaw, maam Cheikh Anta mooy waajur Cheikh Moussa. Sëñ Moussa am fu mu ko teg, xam na fa ko Sëñ Tuubaa tegoon moom. Cheikh Moussa daa xam borom Gaawaan fi ko Sëñ Tuubaa teg mu teg ko fa. Bi mu toogee itam mu teg ko fa ko Sëñ Tuubaa tegoon rek.
Mu teg ko fa, macha allah.
Fonk ko lool, bëgg ko lool, jox ko cër lool. Moo taxoon bi mu jógee Ñaaxeen jaar Gaawaan, mu ne ko xanaa bis bi mooy ngan gi ma doon dig. Loolu rek daan ne leeral seen relation ñoom ñaar.
Waaw, daa yaakaar ne moom moo lay gën a ndeysaan.
Waaw, bi ko Cheikh Moussa xamee ak yàkkamteem itam, xir gum xir moom itam ci Cheikh Moussa tax na daa yëkkati baagam ko naroon na gan la jox ko mu yóbbaale.
Barakallah.
Ba ca topp mooy suuf soosee mu bàyyi ko doog a ñëw Gaawaan muy Ñaaxeen googee, borom Gaawaan moo ko jox. Borom Gaawaan moo jox Cheikh Moussa suuf soos.
Barakallah.
Loolu lépp ay relation yu rafet yu dox seen diggante ñoom ñaar la.
Yu rafet ba tuddee ko doom sëñ Moussa Ceytu, moom ci làmmiñam laa dégg mu ne moom Cheikh Moussa lañ ko tuddee.
Waaw kay, mi ngoog Sëñ Moussa Caytu, Cheikh Moussa lañ ko tuddee. Loolu lépp nag ay relation yi maanaam daal njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëpp relation yu rafet lañu amoon.
Barakallah.
Boo xoolee borom Saam, xool borom Gaawaan, xool mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi, borom Daarul Muuti, ñëpp dara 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 musu dox seen diggante.
Waaw.
Ak lu rafet lañ mas di siq, lu baax lañ mas dañ ma daan ziyaarante. Kenn ku ne sa morom dalaa jaraloon ngay jóg dagg say soxla di ko seeti. Kenn ku ne borom Gaawaan da daan borom Gaawaan da daan jóge fii Daaru Salaam gi fekk maam Cerno Daarul Muuti di ko ziyaare.
Daaru Muxti.
Maam Cerno du jóge fu ne di ziyaare ji borom Saam.
Barakallah.
Relation yi rafet rek ñu doxoon seen diggante. Ñoom ñëpp itam xamoon nañ kan mooy Cheikh Moussa, xam nañ ne it mooy tawu Sëñ Tuubaa, xam nañ ne it moo ko wuutu. Moo tax nag dara lu ñaaw mos a dox seen diggante.
Déedéet mos.
Moo tax nag taalibe yi moom rek la leen war rek ci diggante boobu mooy kenn ku ci nekk yow sa taalibe nga xoolaat ko yow ba xam, ndax ñoom la leen Sëñ Tuubaa bat la woon mat na sëkk ña nga ca.
Waaw, xoolal ba xam. Waaw, mat na ña nga ca woon, wallahi wallahi, ña nga ca.
Ñun ñii daal ñoo war a xoolaat suñu bopp. Képp koo xam ne daal la nga war a wax waxoo ko, wala la nga war a def defoo ko, loolu nga war a lijjanti.
Defoo ko.
Waaye ñoom mag ñooñu, mag ñi fi newoon, njaboot gi fi Sëñ Tuubaa bàyyi, la leen war a ñoom ñëpp def nañ.
Wallahi def nañ ko.
Kenn kenn ku manqué niw ci ñoom ñëpp mat.
Déedéet, mat na,
Rakk Sëñ Tuubaa yi, ay rakkam ñëpp mat. Doomi Sëñ Tuubaa yi yëpp mat, yëpp mat.
macha allah.
Am na koo xam ne damaa bëggoon, daa bëgg a jébbalu, mu ne waa dama, mu ne benn waay, benn murid la ne waa bëggoon, damaa bëgg a jébbalu, ma nga bëggoon nga wax ma doomi Sëñ Tuubaa yi ku ci gën ma jébbalu ci moom. Kooku ne ko koo ca xam? Mu ne ko Sëriñ Abdou Lahad. Mu ne ko moo ci gën, jébbalu ca,
Moo ci gën loolu na
moo ci gën, jébbalu ca. Xam nga kooku comprendre na moom.
comprendre, waaw.
Waaw, doomi Sëñ Tuubaa yi moom macha allah.
Loolu
Man daal li ma bëggoon taalibe yëpp xam ko mooy Sëñ Tuubaa jurul ko manqué ku des dara amut.
wallahi mi ñëpp mat.
Ñëpp a mat, ñëpp a baax, ñëpp a sell, ñëpp ay awliyaw, ñëpp ay niti Yàlla, rakkam yi kazalika.
Wér na.
Fi am des daal bu dee am ci ñun murit yii, sama classe gii ci la des.
Loolu sëñ Cheikh doguma la, waaye dafa mel ni njabootuk sëriñ bi dafa mel ni xasida yi sëriñ bi. Fi ne xasida yi da nga gis kenn ku ci nekk naan la xasida sàngam nangam, waaye la sëñ Saliou waxoon rek ne xasida yi maanaam ay naari góor la ñuy yefal ba ñu suur ñu wudd leen. Yéen nit ñi ñi koy war ñooy dàqaate nga war, mooy la ca nekk.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Waaye sëñ Cheikh maa ngi ndeysaan maa ngi fàttali, xam naa sëñ bi mooy bu sëñ Cheikh Diaw mooy bu xool ko ni meloon ci mooy bu naa fi nga xam ne lu mu am ci la ko am.
Waaw ndeysaan, wallaay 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 wallaay
Nga xam ne fi ne murid yi kenn ku ne am nga sa xasida bopp koo xam ne maanaam boo ca wooy sëñ muyu, waaye noonu la njaboot sëñ Tuubaa gi mel. Wax boobu nga wax nii ne maanaam ku la ne ku ci gën ne ko koo ci xam.
wallaay.
Am na ku ñuy wax Baye Modou Mbaye ginaar, maanaam bu sëñ Fallou Moussa am gan moo koy lewetal ginaar, ñu koy wax Baye Modou Mbaye ginaar. Daa mos a yor dallu soxna moom yi nii def ko ci ab saagam, saag bi mu daan am na sigaaram daan ngàbb koo xam am nga xam ko dallu soxna moom yi ci newoon moom sëñ Tuubaa.
Benn bis nag ñuy waxtaan ci soxna moom yi ba yàgg, ma ne ko ah soxna moom yi de man dëgg dëgg man kii bàyyi moo tax umpoon na ma. Mu ne ma waa jële Mahamadan ma naa, mu ne ma njabootu Sëñ Tuubaa gi ku la ne ko ci gën nee ko koo ci xam. Bu la ne diw rek nee ko ne ndax foofu la xam-xamam toll, waaye mooy li nga wax nii.
Wallaay dëgg la. Ne ko moo ci gën.
Waaw, kon loolu am solo la Sëñ Cheikh. Xam naa maam Cheikh Anta daal moom tam moom daal taalibe gi moom tam taalibe gi di xam naa moom tam war matam naa dugg, ndax maanaam ni mel, ndax loo li ci gën a yéeme mooy lu waaye di am ci zahir amoon na ko.
Waaw, dëgg la.
Nga xam ne oto téléphone ak terrasse ak lépp ba lay bâtiment bee nga xam ne moom la fi bàyyi ba tey jii méngoon ak jamono, nga xam ne ko amoon na lu ne ci àdduna.
Wallaay wallaay.
Jamono yi nga xam ne ceeb moom sëñ bi jafe lool, waaye gis nga ko ne ko suñu borom jàpp na ba pare nag moom taalibe gi nag moom nag moom nga xam ne taalibe gi daal motoon naa sëñ Cheikh motoon naa dugg tuuti moom tam buntu bu ñu waxtaan tuuti bala ñoo jeexal jotaay bi incha allah.
Xam nga Sëñ Tuubaa da ko jox lépp. Mu wëlbati ko waat jël lépp delloo sëñ bi.
Wallaahi wallaahi.
Wëlbati ko waat yor ak taalibeem gu yéeme goo xam ne yéeme na. Wëlbati ko waat di liggéey ci yoonu murit nag, liggéey boo xam ne liggéey bu day war la. Bëgg Sëñ Tuubaa lool, ca ba muy tuut tànk la bëggoon Sëñ Tuubaa. Aajoom itam ca ba muy tuut tànk la ko Sëñ Tuubaa fajoon. Wërsëg wii mu yoroon itam yàqul ci aw doxinam, yàqul ci mbiram, yàqul ci garaat bi ko suñ borom jox dara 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 dara.
Déedéet déedéet.
Ni mu fees dell ak zahir ak alal, noonu la feesee dell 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 ak baatin. Dara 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 ci baatinam desut. Dañ Sëñ Tuubaa du ko duy ci zahir, ñaari wet yëpp la Sëñ Tuubaa boole, duy ko ci zahir, duy ko ci baatin. Muy mbër moo xam ne ni ko Sëñ Musaa Ka taggee ca téere ba, mbërum Sëñ Tuubaa mu ne su ko daan, ma ngay takkee ndombaam ca pays diwaan.
Ma ngay takkee dem fa pays diwaan.
Kooku Cheikh Anta la doon wax, moom Cheikh Anta mii mbërum Sëñ Tuubaa la, moo xam ne Sëñ Tuubaa ko duy ba mu fees.
Wallaahi wallaahi, dëgg la dëgg la. Wallaahi moo ko di ba mu fees, wallaahi moo ko sam.
Te alal ji musu koo tax a bew, alal ji musu koo tax a gis boppam.
Déedéet.
Teewul la ko war lépp ci yoonu Sëñ Tuubaa yi mi ngi koy def ci alalam jooji. Alal ji yàqalu ko dara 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 dara. Te am alal ju toll ji borom Gaawaan amoon te mi yoroo aw melokaan nag nit ñuy waxtaane yumbut. Te moom Yàllaa ko dimbaloon, alal ji yàqul ci moom dara. Teewut ñi muy bëgg a dimbali yëpp ñu ngi leen dimbali. Li mu bëgg a liggéeyal ci yoon Sëñ Tuubaa yi mi ngi koy liggéey. Taalibe gi yàqu ci dara. Xam na ne li tax taalibe gi alal ji yàqu ci dara mooy xam na ne lu mu jox, lu mu am rek magam ju baax ji moo ko jox. Moo tax li mu am lépp Sëñ Tuubaa la ko delloo. Njabootu Sëñ Tuubaa gi tam mu jàpp leen, def leen ay doom, taxawu leen ba kenn ku ci nekk la ko war ci moom lépp def na ko. Moom daal sëñ xam nga du ma ci mën a xóot lool, ndax xëy na sama xam-xam ci moom bëriwul lool. Waaye daal li ma bëgg a xam mooy Sëñ Tuubaa daal rakkam yi ak doom yi kenn manqué wut.
Ñëpp a mat.
Ñoom ñëpp a mat.
Tabarakallah.
Kenn ku ci naan Sëñ Tuubaa duy na la ba nga fees dell. Ñoom daal dara manqué wut. Ñun taalibe bi daal ñoo war a xoolaat suñu bopp ba xam ñun ndax mat nañ wala mat nañ ay taalibe ñun wala matuñu ko.
Fuñ ne. Waaw, loolu daal moom.
Foofu daal la waxtaan wi nekk.
Waa xam naa waxtaan wi maanaam sëñ Cheikh, maanaam ñu ngi ci njeextal jotaay bi, waaye li nga xam ne moom laa ci bëgg a duggee mooy diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Anta ak it sëñ Modou Mamoun. Ndax dafa mel ni sëñ Modou Mamoun maanaam sëñ Touba ko yar bañ tuddee ko Modou Mamoun ñàkk bakkaar. Loolu ba tey itam sëñ Modou Mamoun ab taawam di sëñ Modou Rokhaya mu tudd ko Cheikh Moussa joxoon ko moom itam. Xam nga moom sëñ Cheikh boo gisee ñu mag ñi daal lu manqué ñu la manqué, waaye ñoom boobu jaxasoo mënut a moom.
Waaw, jaxasoo gu rafet.
Waaw, ndax wax nañu maanaam sëñ Touba ko tuddee ñàkk bakkaar mooy sëñ Modou Mamoun.
Wallaay wallaay, tabarkalla.
Kon maanaam ñoom ñu ngi ziare sëñ Abo, ndax sëñ Abo Mbàkke mii fi nekkal tey ma ba kii sëñ Modou Mamoun, soxna May moom Xaadimu Musaa mooy way juróom. Xam nga soxna May Yàlla dafa dogal mu njëkk a dem Daaru Muxti sëñ Modou Habib am fa sëñ Moussa May. Ginnaaw bi ñu jox ko sëñ Mor Soxna moom borom Saam moo am fa sëñ Cheikh May ak sëñ Mor May. Ñooñu borom Saam yi seen sëñ Mor Soxna taaw borom Saam mooy seen way jur.
Sëñ ma soxna.
Waaw, sëñ Mor Soxna moo jur sëñ Moussa, moo jur sëñ Cheikh May ak sëñ Mor May. Ginnaaw bi nag mu ñëw Daaru Salaam gii ci la fa amee am sax sëñ Abo mii nekk tey xalifa sëñ Modou Mamoun ak soxna Toora mi sëñ Mbàkke Madina yoroon way jur sëñ Saliou.
Tabarkalla.
Nga xam ne sëñ Cheikh loolu lu yéeme la, nga xam ne maanaam ñetti taaw yi, maanaam taaw borom Daaru Muxti ak taaw borom Saam ak taaw maam Cheikh Anta ñoo leen soxna si. Waaw, nga xam ne ñii fee ñee la fa am, ñii ñee la fa am, ñuy siyaar sëñ Abo bu baax di ko ñaanal. Nga xam ne moom tam Sëriñ Tuubaa maamam, maam Cheikh Anta maamam, tey jii moo jiite Daaru Salaam gi tey jii. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool. Nga xam ne sëñ Cheikh daal li nga wax daal ñu daal lu manqué ñi la manqué, waaye ñoom daal fa tabarakallah dara dara manqué, ñoom daal seen taxawaay rafet na.
Tabarkalla.
Waaye maam Cheikh Anta daal sëñ Cheikh maanaam xam naa ne man li ma yéem rek mooy loolu ma wax daal, man daal koo xam ne jamono yooyu ni àdduna jafe, ni ko àdduna wuysee, nga xam ne lu mu bëgg am ko, piisi mbasin, oto bu rafet, kër gu rafet, lépp mu am ko, lekk ceeb tubaarkàlla, dara dara manqué wut. Ba noppi maanaam daal moom taalib bi mataloon daal moom daal loolu daal xam nga maa ngi dégg ñuy wax naan bis benn am sëñ bi jóg ni mu topp ci ginnaawam, am ko ko woo naan ko kii Gënu la nangam ak nangam sa doomi bàyyi. Mu ne ko jaral na ma dinaa ba sëñ bi ne ko nag, ne ko loo ko wax, mu ne ko dama ko ne jaral na ma. Mu ne ko boo ko waxtu loolu tey fii la ñuy tàggoo ma ak yow. Nga xam ne wax nañu dégg naa mos naa am tam bis mu sañse lool tubaarkàlla, ñëw sol daraay rabal ju rafet, dégg naa ñëw dinaa sëñ bi am lu mu koy buubloo, mu buub bi ko def ko ci mbubb mi. Nga xam ne taalibe gi moom foo ko takk matal na ko moom su maam Cheikh Anta.
Xam nga mas naa ñëw bayti boo Cheikh Moussa lay ziare si. Waaye fii télé bi jaar tey ci buntu mbaarum Daaru Xudoos mi, wax nañ ne fa la sumee dàllam ba ak nuyu sëñ Moussa.
Waaw. Allahu akbar. Moom maam
Bi mu génnee ki mu àndal naan ko distance bi ma gis nga sumi ko say daal tey daanaka musuma koo gis. Mu xamal ko ne ko yow jëmm ji ñu seete woon moom nga xamut.
Allahu akbar.
Wax ko foofu sax ci sëñ Moussa ay mbir yu bare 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 bare, ay mbir yu xaw a biire daal, yu batti na daal, yoo xam ne waxtaane.
Yu bàtti ne tabarkallah.
Waaye loolu lépp borom gaaw na ko wax ci sëñ Moussa.
Waaw, loolu lañ koy loolu li ngay waaw, seen diggante.
Loolu mooy waral rek moo lay gën a feddal rek ne diggante yu rafet rek la ñu amoon.
Macha allah, est-ce que
Waaw, ak moo lay gën a xamante ak tool bi, ndax mën na ne kii may fekk si sama doom la.
Sama doom la, waaw.
Waaye distance boobu mu sumi ko daal te xam ne Cheikh Moussa fi nekk, Cheikh Moussa fi nekk, mu sumi distance, mu sumi dàllam ci distance boobu.
Te maa ko mag. Sama doom la, maa ko mag.
Loolu lépp ak taalibe ma ko waral.
Waaye taalibe gi mat, taalibe gu matal la yor moom. Loolu moom daal xam naa loolu daal, xam nga ndax bari na fi ñoo xam ne moom maanaam dëdd nañ àdduna, maanaam dëdduñu àdduna, àdduna leen dëddu.
Waaw, dëgg la.
Waaye am àdduna ba noppi nag, maanaam sëñ bi ak xam-xam ba baatin bi ngay wax nii, ndax baatin bi feeñ na ci maanaam diggam ak Blaise ba nga xamee ne Yàlla dogal na maanaam Blaise gis nga noonu ko defee, xam nga ba fa mu mujj ak moom, xam nga baatin la jëfandikoo moom bu wér a wér moom. Waaye loolu lépp da koo lemoon teg ko fële moom, jël taalibe gi daal moom la moom la doon doxee. Nga xam ne macha allah li ñaan borub julli loolu daal mooy dëgg maam.
Mahmoud, bu ñu bala ñoo tàggoo, bëggoon na ma dellusiwaat ci li nga waxoon ne Cheikh Moustapha gisuñu woon muy jëfandikoo xar baax ay baatin.
Baatin, waaw, ak wilaaya mat naa bàyyi xel.
Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax kenn wër da mën a xalaat nag ne am na jenn jëmm joo xam ne jëlee nga ci Sëñ Tuubaa lu ëpp lu Cheikh Moustapha jëlee ci moom. Loolu defe naa kenn du ko xalaat wax dëgg Yàlla.
Amut, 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 mënut am.
Kon boo gisee xar baax yi yenn nit Yàlla yi def te moom gisoo mu di ko def, affaire la, mbir la, mbir la.
Mbir la.
Loolu nag mbir ma nag weesuwul moom ak niteem, dafa nite. Moom daa bëgg jël tali bi teg leen ci yoon wu ñu xam, woo xam ne xam nañ ko ñoom, seen xel mi attan na ko, mën nañ ko comprendre daal.
Waaw, mën nga comprendre.
Bu bëggoon tali bi comprendre ko.
Waaw, xam naa li nga wax dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci loolu am na tali bi bëggoon a xamal ne li ngeen di yéem am na fi da du sama wàll. Ndax boobu tali bi dañuy ne ci bitti di waxtaane baatinu jàmbur, naan diw sàngam lim def na lii, diw sëñ diw sàngam def na lii, di wax wax mu ne tëll ci seen kaw ne lu ngeen di wax, ñu mosal ko dañ doon wax tuuti.
Baatinub jàmbur rek.
Mu ne benn taalibe di ma rëbbali ma ay xorondoom, li may wax nii ki ma ko nettali nee na ma man ki ma ko nettali mi ngi fi te fekk na jotaay ma. Mu ne benn taalibe rëbbali ma ay xorondoom, kooku dem tëcc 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 ay xorondoom, ëmb ko indi it ko.
Xorondoom.
Mu ne ko dama saaf ko,
Waaw.
mu saaf ko ni ñuy saafe kafe, indi ko. Mu ne ko déedéet, dama dëbb ko. Mu dëbb ko ba mu mokk ba mel ne kafe gu ñu waaj sekk. Mu ne ko baax na, tegal foofu. Ñi doon wax ñi ngi toog.
Waaw.
Mu waaxu ñëw tiim ndab li mu def xorondoom yi, ba yàgg xorondom yi ngu nekk jug di rom-rom yi ni rom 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 fenn fu ne xorondom jaar fa daw daw di wéy di wuti fam newoon.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mu naa ne lii nag jëfi ndaw la, man taxumaa jóg, lii jëfi ndaw la taxumaa jóg.
Allahu akbar. Oh, macha allah.
Sëñ Moussa daa wax naan secret ak sàkkara ñooyam nëpp rek.
Nëbbu rek. Dëgg la.
Maa ngi boo gisee sëñ boo gisee xam nga am na kenn ci sët Sëñ Tuubaa ku ne Cheikh Mouhamadoul Fadal, yàlla na ko Yàlla fayal, tali bi dañ ko bëgg.
Mën nañ bëgg xam.
Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom Sëñ Tuubaa, tali bi dañ ko ragal.
Ñu ko ragal.
Cheikh Moustapha al Karim, tali bi dañ ko naw.
Wér na. Ak wér.
Daa ne naw nag kenn du ko def koo xamut. Nit mën naa ragal lu mu xamut, mën naa bëgg lu mu xamut, waaye naw moom koo koy def danga koy xam doog ko def.
Ñu koy xam.
Cheikh Moussa nag mag ñi dañ ko nawoon.
Ñu ko naw.
Bokk na ci li tax ñu nawoon ko mooy xam gi ñu xam ne am na lu mu yor
Ci
ba noppi nag denc ko foo xam ne kenn mënu faa yegg, nekk fi ba jóge fi kenn xamulu ko dara, musta feeñal dara, léppam da ko maîtriser.
nga xamal ko dara. Macha allah.
Te Yàlla mayoon ko cër boo xam ne nag dafa am koo xam ne daa ñëw ne Cheikh Mouhamadoul Fadal, sa mag ju baax ji dégg naa nga ne lu ko waay ñaan mu may la ko. Sëñ Fall ne ko waaw, lu ko waay ñaan mu may la ko kay. Mu ne ko tey ji danaa ko ñaan lu mu dul may de. Mu ne ko na nga ko ñaan loo xam rek. Mu wax wut sëñ Modou Moussa. Ba mu àggee ne ko damaa dégg ñu ne damaa dégg sëñ Fallu ci sëñ Fallu la nangoo mu ne la yow lu la waay ñaan nga may ko ko. Sama soxna ko ah waaw, moo ko amee danaa ko may de.
Mu ne ko man de ma daa am lu ma la bëgg a ñaan. Mu ne ko waaw, lu mu doon? Mu ne ko àjjana laa bëgg tey tey tey. Cheikh Moussa ree na ko te nga toog liggéey ba ci kanam. Mu ne ko loolu laa bëgg, soo ko amee nga may ma ko, boo ko mën nga ne ma amu fi. Mu ne dënn bi yàgg, mu ne ko waaw, kon tey kon ca ngay fanaane.
La ilaha illallah. Tabarakallah.
Lu mel noonu fii ne boo ko tànjamalul woon noonu, doo xam mukk ne àgg na fa.
Waaw, wallaay barke Rasulullah.
Waaw, ndax maîtriser gu maîtriser cirub Yàlla bi mu yor. Loolu nag la ko mag ñi naawee, la ko mag ñi faaye woon ñoom.
Sëñ Cheikh, loolu taalibe nga ko xam nga, damaa dégg ñu ne ak taalibe day nëbbu xam-xam, day nëbbu baatin, te maanaam ak taalibe dëgg day nëbbu xam-xam, day nëbbu baatin. Te loolu li ma ci misaal bi ma ci joxe rek toujours mooy maa ngi koy wax ci bokk suñu bokki Baye Fall yi. Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Amdi Modou Mbène Fall ak sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue, ñoom di leen ziar. Fi ne bari na Baye Fall bu la romb tey jii sëñ Cheikh di solog naawal di dem, da ngay defee ne fa mokkul faatee ju mat, te fekk na lépp a ngi ci bopp.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Waaye taalibe ga moom loolu ak taalibe day nëbbu xam-xam, day nëbbu baatin.
Wallaay dëgg la.
Tabarakallah. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, loolu de baatin dëgg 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 la moom, barke Xaadimu Mustafaa. Waaw, maa ngi dégg itam ñu naan maanaam wax nañ ne mas bi ci mujjam bi mu tawatee te ñu indi ab docteur mu seet ko, daal ne xam naa ne day li ma gis ci yaram de, bu fekkoon ne seet maanaam daal bu fekkoon ne bii ne mën na nelaw na daal, xam naa ñàkk a nelaw daal li ko jàpp ci la. Loolu xam naa bëggoon nga tëjee foofu mu ko defee maanaam waaw loolu daal.
Waaw, xam nga bi sëñ mag bi jógee, ndénkaan yi mu ko dénk deesu ko dénk nit Ku toll ne sëñ Tuubaa du ko dénk nit mu deeti nelaw.
muy nelaw. Wallaahi wallaahi dëgg la.
Bu ma demee Daaru Naim joxañ nañ ma néeg boo xam ne nee nañ ma néeg bi gannaaw bi mu jotee ci autorisation jumaa ji, fee la fanaan ba biddanti. Lu jiit loolu kenn mus ta dox fekk fi barab mu tëdd di nelaw. Foo ko fekk maxtu maa ngi ci kanamam, te maxtu mii ci kanamam soolu ko ngir bëgg ko xam ne murit la.
Ay dossier ci ne.
Waaye ndénkaan yi ko Sëñ Tuubaa dénk moom la mbind moomu moom la jël dugal ko ci
Ñu bari xamuñ ne maxtu moom, ñu bari xamuñ li ko tax a jóg.
Ndénkaan yi la ci def ngir bëgg bañ ko fàtte, toujours mi ngi ci. Waaye xoolal li wër bi Sëñ Tuubaa génnee àdduna, li wër Cheikh Moussa nu mu la wëree ngay nelaw.
Waaw, mun wallaahi wallaahi
Xoolal Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi ci ay taalibe, taalibe nit ak taalibe jinne.
Waaw, ñëpp.
Xoolal njabootam gii mu fi bàyyi nga war leen taxaw ba kenn ku ci nekk nga sampal ko. Cheikh sëñ Blaat mii, sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ñoo ko mag, waaye ñoom la njëkk, moom sëñ Blaat la njëkk a sampal kër ngir ndénkaaneel waajuram wa. Xoolal jumaa ji, ku ne la da nga koy tabax ca jamono yooya ak fa jamono tolloon, zuruf ak zuruf ab dayiqa.
Xam nga xam ne dañ ne dóor dóor ngeer sax mu booba mënut a nekk. Dóor dóor ngeer.
Booba nga xam ne boo ñàkk ko képp problème.
Problème la wallaahi.
Jamono ji mel nu doy waar, nu doy nga bëgg a taxawal jumaa ju toll nii.
Allahu akbar.
Am na ko ñëw ne ko ah sëñ Modou Moussa damaa defe daa xamul tabax. Ba mu ko déggee dane waaw, xawma tabax waaye sëñ Tuubaa laa xam. Bëggug sëñ Tuubaa laa xam.
Def rek.
Bëggug sëñ Tuubaa laa xam. Xoolal loolu nooy nelawee.
Doo nelaw wallaahi dëgg.
Loolu nekk sa kanam nga taxaw. Moo tax nag yëg gim yëg responsabilité bi te xam ne lépp ci loxoom la tege. Yoonu murid yépp aju ci moom. Cheikh saa nga ne doomi sëñ Tuubaa yaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, jumaa jaa ngi nii, lépp Cheikh Moussa mooy responsable bi lépp. Tubaab yi nga xam ne noonu sëñ Tuubaa la nag dañ tekkiwuñ seen laxasaay. Nañ bañe woon sëñ Tuubaa ni lañ bañee njabootam gii. Ñi ngi nii taxaw, tubaab yi demuñ fenn, ñi ngi nii taxaw. Nga war a leen contrôler ñoom, di leen bàyyi xel. Loolu lépp taxaw ci kanamam. Jumaa ji ñu ne tubaab bi ne nañ ko may jumaa taxañ ko jumaa.
May ko juma, xañ ko juma.
Nañ ne ko waaw nangu nañ may ko autorisation pour mu tabax ko ba noppi teg ci ay conditions yoo xam ne du ko mën a Du ko mën a def.
Du ko mën. Waaw.
Conditions yi waxoon naa ko léegi. Defoon nañ ne du sotti te lépp mujj amee ni mu ko bëggee. Distance di fu ñu la waxee jumaa ji fi mu ngasum raay bi fi mu tàmbalee ak fi mu yeggee, da nga naan loolu mënut a nekk. La ko tubaab bi àppaloon xaaj ba sax defu ne mu ci. Loolu lépp nag sëñ bi di ay responsabilité yu tayoo ci kawam. Moo tax moom sëñ Modou Moussa moom Moussa Cheikh.
Waaw.
Sëñ Modou Moussa Moussa Cheikh.
Musta féexit.
Waaw, fiix am na benn waykat boo xam ne wax dëgg Yàlla man waykat yi dama leen déglu léeg-léeg mu am waykat boo xam ne naan la ah déedéet nag saa yi taxawal. Waykat yi xam nga waykat yi moom da ngay tagg rek. Waaye def magam ja ab cheikh, sëñ Modou Moussa nag Moussa Cheikh nag moom. Xam nga waykat boobu daf ne def magam ja ab cheikh.
Waaw, def bay si sama ba mu jeex.
Cheikh sëñ Waaw, ah xam nga loolu itam wax dëgg Yàlla xëy na kuy way da ngay way ak bëgg ak xër rek. Waaw.
Ak xër la.
Ak xër, waaye nag sëñ Tuubaa sëñ Modou Moussa moom Moussa Cheikh ak cheikh moom mosu ko dund nag wax dëgg Yàlla. Ndax foo ko fekk mi ngi ci waar wi. Musta noppalu guddeeg bëccëg du nelaw. Responsabilité bi ne woon ci kanam munu ko am ngay seexu mënta nekk.
Foofu sëñ Cheikh maa ngi ciy dugg ci maanaam xam naa ñu ngi ci jeexal jotaay bi sax, waaye dafa dégg ci marché bi maam Cheikh Fall boobee. Moo boobee mu naan Cheikh Moussa ko naan ko mboole murid yëpp a gëlëm, kenn xamatul kuy sëriñam. Ku nee na ngéeja dal di dem àdduna sépp yi jax-jaxi.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Mu daal di nga ci Moustapha ngir xam ne yor na li sifa. Mag ñëpp dem, moom mu ne fa Moussa taxaw ko yor moom Cheikh Fall. Nga xam ne kon maanaam dafa mel ni maam Cheikh Fall maanaam ñu ku jàppoon ci maam ci liggéey Cheikh Moussa bi la.
Damay wax ne ab Baye Fall xawma ku ko war a cof. Waaye ñun waa Daaru Xudoos waruñ ca bokk.
Wallahi wér na, wér na, dëgg la.
Ndax dogub sëñ Touba bii, kurug Cheikh Ibra Fall da mun a ci.
Wallahi wér na, wér na, dëgg da mun a ci de bu wér.
Mun a ci li ma la wax léegi 70 60 700 personnes yi mu joxe ci raay bi. Firnde la ci ca yëmu ca da caa boole dajale ay ndax Cheikh sëñ maam Cheikh Ibra Fall nit ñi niñ ko jàppee ak ni mu meloon wuute na de.
Ak a wuute, ak a wuute.
Ndax boo déggee waxee nit ñi ni ñuy waxee da nga yaakaar kii ab daanu
ab daanu ko la wala xam-xam ne demul xam-xam waa xamul dara, déedéet, nekkul foofu de.
Intellectuel la woon boo xam ne Liggéeykat boo xam ne projet yu rëy la yoroon.
ko wax macha Allah bu matale. Yu rëy yu
liggéey te mus de nekk ci dëkk àll ci dëkk taax la daan nekk.
Ay Ndakaaru Laminaas Wër na, wér na.
ay Ndar, Thiès, Dakar, fu kër baaxee am na ko. Lim daan récupéré ci doomu xaalis jikko Cheikh Moussa kenn xam nu mu toll.
Macha Allah, dëgg la, jërëjëf sëñ Cheikh.
Da ko taxaw woon ci zahir, taxaw ko ci baatin.
Mat ko sëkk.
Mat ko sëkk, moo tax ma ne ñun waa Daaru Ñun waa Daaru Xudoos ñëpp war a fonk Baye Fall sax, waaye ñun waa Daaru Xudoos ñoo ci raw.
jël ab taawam tudde ko. Barakallahu sëñ Cheikh, xam naa ñu ngi ci mujj jotaay bi, xam naa dañuy tënk rek maanaam di sant nag di la ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba, suñu borom guddal fan yi te wéral cër yi te bàyyi la ak sam xel. Xam naa liñ bëgg kii yëpp xaju, waaye nag comme ni ma la def tey jii bu ma ëllëgee daanaa ko defaat, ndax maam li ma leer mooy ku la woo ci liggéey sëñ bi da nga ko wuyu. Am sa jot mayu la ko, sa temps mayu la ko, waaye leer na ma ci Yàlla dama laa siif tey jii, waaye bu ëllëgee daanaa ko defaat. Xam naa li ñuy sant rek bu baax a baax, di la bàyyi xam naa nga tàggoo bu du tàggoo. Ñu ngi nuyu nag sa soxna, soxna Ndeye Guèye, sunu soxna soos nga xam ne moom tam ci diine rek lay dox. Képp ku min télé Touba kii Hizbut Tarqiyyah bi, yaakaar naa xam nga ko. Muy Almouridiya. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare moom tam, di ko ñaanal suñu borom gën koo bàyyee ko comme xelam, ndax moom tam ci diine rek lay dox. Kon sëñ Cheikh ñu bàyyi la xam naa nga tàggu waa
waaw sëñ Mahmoud, ñoo ngi delluwaat di ziyaare sëñ Ahmadul Muxtaar.
Incha Allah.
Di ziyaare itam bàyyi sëñ Jóob Muxtaar mi nga xam ne moom moo jiite Ahibahil Xadim li nusrati diinil qawim. Di ziyaare xulafaa yu kër sëñ Tuubaa gépp nag. Man moom li ma Yàlla di dimbalee mooy doomi sëñ Tuubaa yëpp la bëgg. Doomi sëñ Tuubaa yëpp la sopp, yëpp la gëm. Kenn ku ne cër bala Yàlla jox nangul naa la ko, yéene naa la ko. Man damay taxaw mawqifu taxaayut, maanaam ci biir yoonu murid damay neutre. Foo bëgg a wax loo xam ne xaw naa ëpp, dama naan la dee taxawal saa yi nag. Waaw, lu ma nangu kenn kuy jam benn doomi sëñ Tuubaa ci benn wet. Saa yoo wax tuddee doomi sëñ Tuubaa wax ci loo xam ne yellut ci ak xam wala demu noonu, damay taxaw ca saasa contesté ko. Damaa bëgg ñëpp xam ne njaboot sëñ Tuubaa gépp a baax.
Ñëpp a baax, wallaahi dëgg la.
Doom yeeg ak sët yeeg ak rakkam yeeg ñëpp a baax.
ñëpp rek
Mën naa bëgg taalibe yi moom xam ne doomi njaboot sëñ Tuubaa gi mu fi bàyyi ñëpp a baax. Kenn waru cee ji ma wàññi kenn.
Maanaam jëwriñ moom mënut ñàkk rek, kenn nga am jëwriñ waaye nag waaw nga jëwriñ.
Te li ma bëgg ñu xam ko mooy benn doomi sëñ Tuubaa bu kenn mën a wax ba wàññi dara ci cëram amut.
Amut, amut, wallaahi dëgg la.
Amul benn doomi sëñ Tuubaa boo xam ne mën ngaa wax a wax ba wàññi dara ci cëram amul. Soo ko bëggoon a def itam yow mi ko wax xanaa yaay wàññi ko, waaye jenn doomi sëñ Tuubaa kenn mu ngi ko wàññi dara. Du doomam du rakkam. Ñëpp a mat sëkk.
Ñëpp a mat wallaahi.
Yow yaay wax ba defaru wala nga wax ba yàqu.
Macha Allah sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah, sant nañ bu baax a baax. Xam naa kon ñuy sant rek di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi ci kër ga, soxna Njóobaloog suñ mag sëriñ Fall Sakho, suñ Moussa Sakho suñu xalifa, di nuyu soxna Mati Kan ak soxna Fatim Cissé, soxna Bousso Xuleeg, soxna sëñ Pape Sow ak ñëpp rek, ak sëñ bi Diop, sëñ Sidi Diop, sëñ Adama Dieng, mboolem waa Moussa bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq, di sant nag bu baax a baax a baax ci jataay bi sëñ Cheikh, di nuyu sëñ ma Diop Thiat ak suñ technicien bi sëñ Lo, di ko ziare moom itam, di wax wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, di wax yàlla na yàlla defal seeni mbir, defal suñuy mbir, def ci suñuy poste dara, wax ñaar Yàlla Oustaz Aliou Sall googu. Kon sëñ Cheikh macha Allah, kon sant nañ baax a baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى عليه الذي أبدى تقدمه على مدى الأرض طرا والسماوات والآل والسعب